Radiyallahu al qutb mooy wax bés nga gis ku la gën a mët ci tarixa bi, li la war yow mi de yaa ñi nga jiite mooy ngeen topp ca foofu gën a daal di koy leeral nag ci xalimbaam gi ak hadiis ak alquran ak macha Allah. Moo tax ñaari taalibe yooyu kële xamatuma siiraam, waaye rek doy na aynu furaaruhu. Mais nag Sultaan Abdoulaye Bayero moom dootuñ ci xuusaat, ndaxte ku ko gis muy tawaaf ak Baay wax nga dëgg, parce que Medina lañ jógee aji. Baay nee na bés bi mu jàppee ci man moog mbooloo mi mu àndaloon awaa lay 40, ñi amoon nañu wirdu eeslu, ñi amuñ ko woon ñaan ko, ñi buur yi ndaw lañ yu nekk ci ronam, am na ci ay ulamaaw. Moom Baay ne summa asbaxa sultaanu xaadimana muddata ayaamil xaj. Sultaan boobu nekk ki ñuy toppatoo nag ndeysaan di xeli attaaya di ñu toppatoo ba aj ji jeex. Waaye xam nga ne loolu prétexte la, ndax ñi ngi ànd di jaamu Yàlla. Waaye xam nga ne bu fekkee ne man taxaqaqa bi xaalatin lam yaxlu xaadiruhu minha, képp koo xam ne benn xaal ci xaalu nit Yàlla yi dëgg na ci yow, bu fa teew ci yow ku la jege du ca mucc, cuuraay la foog mu xeeñ. Man sax ba ma koo jàngee dama bañoon a fàtte, ma foofu ko def benn béy fi rajo: fa kullu man bi xaalatin taxaqaqa lam yaxlu xaadiruhu minha mutlaqa. Mutlaqa rek laa ci yokk nag muy aw béy. Kullu man bi xaalatin taxaqaqa lam yaxlu xaadiruhu minha mutlaqa. Moo neexoon ma continuer ci ko rab. Waaw, léegi loolu moo lam mos ci Bàyyi bañ nekkee Makka ak bañ nekkee Minan ak bañ nekkee Arafat ak biñ dellu see Musdalifa ak ba dellu siwaat Minan ba ñëw Makka ba bés bi ñu tàggoo ci Jëdda, moo ko tondi. Kooku parke Madinatu Munawwara, kooku aj gu na ziyaare gu nangu la. Mu ne ko bëggoon naa daal boo ñibbee ba daal bés nga fiix, bëggoon naa nga gane si ma nekk suma gan. Waaye dem na, mais tafaasi yi ci nekk yëpp neex na leen ndax ay xaqaayiq la, waaye dafay jeexal temps bi. Waaye war na faa dem, Yàlla def guerre bi tàkk, guerre bi pare mu dem fa. Bul foog ne Bàyyi dafa nekk kat di jàngale. Bàyyi dafa dem 6 fan, sittatu ayyaam la am ci ngan ak buur bi, ci palais buur bi. Gis na fa ay nit benn benn, waaye bëriwuñ nit la. Waaye nag bàyyi na fa jiwu, mooy téeréem bu mu bind mool ko, muy Kashful Albas an faydatil xatmi Abil Abbas ak tazyil bañ ca yokk, maanaam bam ca yokk gannaaw bu Kashif pare. Kashif ci 9 fan la ko taalif, bindaat tazyil, ñu boole leen mool ko Maroc. Léegi am na yeneen mool, yeneen mool, wante entre parenthèse bi gaa ñi wax, boo fi gisal ci téere yi mool bees, yow mi mën a jàng jëlal sa xalimba nga jàng ko jàng bu tey, yàqi frappe ya ca nekk nga wéral ko pour ku koy jàng sa gannaaw. Tasaahul bëri na lool ci matbuwaat yi, muy diwaan muy téere. Te bàyyi mooy ki nga xam ne bare ci téere zéro juum zéro. Kon nag ci machine yi la ak ñi koy topp, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Boo gisee ma di ko wax, waxtaan ci xam-xam, waxtaan ci xam-xam rek la. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moo musa nettali di ma jàngal di ma yar ne ma bit Kashful Albas génnee ba egg ci loxo Sëñ Mbàkke Buso, ki bàyyi daan wax al allaamatu Mbàkke Buso, xaqan allaamatu. Nee na dafa jógee dëkkam ba egg ci Medina. Nee na bàyyi ne bi ma ko tatagalee mu ne ma li ma indi mooy ndokkeel la ñaari yoon. Borom xam-xam nga baax. Benn bi mooy téere bu baax bii nga taalif muy Kashful Albas. Waxul ne murid laa.
Téere bu baax, téere bu baax rek la pour ñëpp. Mu ne ko waaye nag beneen ndokkeel bi mooy sa itte ji nga xam ne may na la nga móol ko ba téere bi mucc ci ndongo yi di ko sotteeg seen loxo di ko yàq. Mu ne ko sëriñ bi, ñun ñii fi mu ne, maanaam moom ak baay ak képp kuy taalif, ku fi taalif sa téere bam ne cocc wér, xero yi di ko sotti, da nga mës a gis nusxa boo xam ne doo bëgg sax ko la ko askan ngir yàq yu bëri ya. Le moment est venu, nañ ko waxante. Ñu demee ba xarmu ñu koy jaawale xawmu. Kon nag xaanal awaan li kay na shudda shaddatu naa ñu wéy Madina bu Munawwara googu. Bàyyi ñu bëri la fa jëflanteel yu baax yu am njëriñ, mais am na lu ñu fa nekk ca aj googa. Nee na dafa am ku ko invité ñu bëri lekk, añ la u reer, parce que mu ne am ci ñi ñëwoon koo xam ne borom kër gi dafa gis dàq ko, dàq bu tàng sax ba loolu ci arab lu tumurànke la. Bañ ko laajee, mu ne ko kii dama koo gisoon mu noosoo ak Ibnu Mayaaba. Ibnu Mayaaba dafa tooñoon nit ñi, xas Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, xas Tidiane yi, wax yi mu wax ci téeréem boobu. Mu ne moo tax ma dàq ko. Waaye ji sax continué na wax yu bëri yu mu gis ci Ibnu Mayaaba yu wane daal tooñ baaxul, waaye foofu laa yem. Kon nag mi ngi doon jaxasoo borom xam-xam. Medina nag gannaaw gi bàyyi bu fa demee, xam nga aj gu njëkk googu mu dem Medina, jëmbat fa jëmbat yooyu ak yu ma waxut ngir gàttal, delluwu fa 37, bàyyi delluwu fa lu may 1951, mooy aj ak ñaareelam gi nga xam ne fayda la. Waxuma faydu, faydatu la. Lu boo ne baqar nag yëpp nga wax, boo ne baqaratul nag ci nga koy mooy ñaareelam, ñaareel nga xam ne aj googu jàng rek nayul ma faas bu lu ci bañ kumpa daal. Moom it jàngale naa ko, du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Jàngale naa ko Europe, jàngale naa ko Italie, jàngale naa ko France, jàngale naa ko Sénégal fii ci suma néeg fii. Waaw, lu mat a jàng, lu mat a tari la, ndax dañ ci gis loo xam ne Yàlla mën a maye. Dañ ci ñëw tuuti léegi. Mbooleem gannaaw gi nag, su bàyyi di départ di jëm aji, moo xam wala muy dem gannaaw bu rabitatul alam islami juddoo ca Makka 1962, te bàyyi bokk ci a'daa'ul majlis tasisi, maanaam ñoom ñooy comité directeur bi fal aminul am. Moo xam day dem maanaam ci pour daje boobu du waxtu aj wala muy waxtu aj sax bu njëkk. Waaw, léegi buy waaj ku ko yëgutoo itam nga yëgaale ko. Man bu ñuy tukki damay toog toog rek mu génne aw xasida rek dal di may dal la koy jox. Ma nga ci israaq mësta téye xasida wu mu lay jox. Man laa wax ci li ma fekkee, li ma maanaam xasida yi nga xam ne maa ko njëkk a jàng, maa ko njëkk a sotti, yooyu laay wax. Te daanaka li ëpp ci diwaan bi seyrul xal bi moom la. Da ngay gis mu bëgg boo jàngee mu waxal la nga sotti cee jot door cee jot. Waxtu wu ne da ngay toog toog rek mu génne benn xasida. Aj yi nag yemuñ ay xasida, am na yu gën a bëri wante am na yoo xam ne bëri lewu. Waaye xam nga benn xasida bàyyi rek da nga koy niralee waaju dajale jóorëb gerte ba mu toll nii ak ku am benn jamaando mbowan buñ jaayee rek ñu xam ne du benn. Ah, foofa da nga ci gis ne bàyyi ndekk bi ñu ñuul ñi rek ñoo daan jàpp ci moom. Déedéet, Wa saadatun qaadahumu tijaani min ahli Misra kulluhum naajaani. Ay cadre yoo xam ne waa Misra ku ne fexe nga ba gis ak bàyyi yow kenn ca pet mu jëriñ la. Ku wax rek mu ne qaddamtuhu fi najina tijaani, xam nga kon jëriñ naa ko ba comme waxtu amut ci gisee yombut, lemal naa ko yoon wa ci dëgg. Kooku teg lem yoo xam, teg lem yoo xam déedéet. Ngeen buggee wax leen léegi ci entre parenthèse bala ñoo sori, Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu xaalam ak nit ku bëgg Yàlla ku naayoo texe ay façon la, ay couleur la. Waaw, benn bi maalam Abdoulaye na aw jara muqaddamu baay bu am xam-xam te bëri wutoon koppar ndeysaan, am nañu ko ci ñee koppar, xam nga baax na de, mais am na ñoo xam ne dafa leen yàqal. Waaw, buñ santul dafa koy waaja nee na ma bàyyi dafa ñëw Ibaadan, benn borom xam-xam ak kaalaam ak macha Allah darajaam ñëw nuyu bàyyi rek di tawat ay taalibe. Waxuma di tawat taalibe yi, taalibe yi amul dara luñ tawat ñoom, mais ab équipe ci taalibe yi ñoom daal, taalibe yi daal dañ fiy nekk ci ay xaal di wax yoo xam ne kii bàyyi na ko lu ñuy wax mu ne man kay suma làmmiñ du ko laal. Ndeket ak moom dafa am chance, mi ngi dajeeg bàyyi fekk yëkkaadu zeytuha yudiyu wala lam tamsashu naar. Bàyyi ne ko toogal, waa ji toog ndeysaan, bàyyi di waxtaan ak moom na Socrate daan def ci pël di ko laaj rek, waa ji tontu ci xam-xam, di ko laaj, waa ji tontu ba waa ji am soxla fi mu toog ne jëreet da di wax ay wax, bàyyi na ko mu ne maa ko wax man xawma lu ma waxoon. Alors xam nga loolu bëriwul lu muy am. Xam nga lu tax bàyyi moomu mun na waa jooju mu tàkk, moom bàyyi mun na mu tàkk la koy, mais loolu bu ko jéem. Nekk nañoo benn waay ca Rabat koo xam ne waa Syrie la, borom xam-xam la, professeur la, nekkoon na diplomate, dafa am daraja. Ba ñuy ñibbi si fañ doon reeree, waa jaa ngi tàkk di wax rek. Ba mu wàccee bañ tàggoo, waaye naa kii def lu nekk ko dimbale tuuti rek mu jëriñ. Waaye nag ba léegi yëguma fu mu jegee pour ñu dimbale ko. Noonu bàyyi daf koy def. Waaye moom ci boppam moomu nag moo ne xam naa ku sóobu am fatu ca saasa, xam naa ku sóobu, wax nañ ma ku mës a sóobu am 60 at door am fatu, waaye mu ne jar na, jar na ko. Toujours ñu xam ne yow yow nga, bàyyi bàyyi la. Kalaama lawliyaai lastu afhamu. Abdul Wadud da ko wax rahimahullah, mu ne li annani ana ana wa hum humu. Daf lay neex bàyyi yi muy def yi def seen yoo daf lay neex nga dëgg ci jébbalu gën a fonk, waaye nag bul foog ne da nga koo war a jéem. Déedéet, sëriñ da nga jéem lu bëri, mais dafa am yoo xam ne bàyyi toog na néegam, suma xarit suma mbokk as jot waroon na fe nekk léegi seede ko. Dafa añ ba pare, kii xiim atayaa ngi xiim, baa ngi ci lalam boobu marfuu, dégg nga day ay nit a nga fa nekk naan na noog moom. Ay nit jógee ci ab dëkk ci kaw gi la ñuy wax, ànd ak koo xam ne borom kër la, mais mu ngay jooy ndax ndox mi ko Yàlla may mu naan ko, daf koo bëgg a tuur, mënut a tuur. Kër yi ba ndax yu yéen yóbbu leen ko dispensaire hôpital Kaolack bi, ñu bëri ci ñun ba léegi dispensaire lañ koy xam nga. Xaaru sax seen tontu ya ak kaas yiñ xiim ci la jël ñaari kaas yu ndaw boole ko ci benn kaas ne jox leen ko ko, waa ji naan ko saw fi mu toog. Moo tax gaa yi ñu ne ay karaama ak i kéemtaan taxut a jóg gaaña, mais léeg-léeg baax na ci. Ba dëgg mun a war a ma wax leen ci benn fi mu ne dinaa ñëw ci ay texam, mais buy départ rek ñun ñi ngi Dakar, mu ne mu man damay jël itam wala bagage yi sëf nañ ko bay départ jëm Makka jëm Medina, fa tayfun sara Am anna rakbi yemmama. Daanaka dafa neex ci moom ba gëmu ko, ndax damay génn. Loolu nag moom lay nekkee. Dana waaj a départ déjà rek ne man de maa ngi fii ci Paris, waaye nag maa ngi ca Madinatu Munawwara. Même ci zahir, nit lam bëgg di ko xalaat, di ko roy, ba tax koo jóg, dara jaralu ko, dara raw ko ca. Bu demee lépp mu def ko ca. Xanaa ne ci ngay déggee bayti bii nag, ci ayniya boobu nga dégg suñu doom ñaan di ko woy, te woy wa neex lool. Te maa ngi entre parenthèse, dinaa ko bëri tey, entre parenthèse, ñaan suñu doom jooju war nañu ko exploiter, tànnal ko ay xasaayid, encadré ko, mu way ñu jëriñ. Man de bi may ñëw Dakar, tabibi xaribun ci sama téléphone bi moom laa teg bi may ñëw. Xam naa nag dama ko teeloon a ji, teel ko jàngal bàyyi ba ma ko joxee, teel koo sotti ba tey mi ngi ma ci topp nag, wax dëgg Yàlla. Wooy wa dafa rafet, mais nag jàng ba nga ko jàng dafa rafet, surtout ca fin. Bëggoon naa mu jàngal ñu huwa hibbu Ibrahim, bëggoon naa mu jàngal ñu Atayfun Sara, bëggoon naa mu da man buñ koy tànnal boole leen ma ci, moom fi nekku nekk fu sori, téléphoné leen. Te tëjal parenthèse bi. Buy waaje rek noonu lay mel. Temps boobu nag man li ma seetlu, lu mu fi wax rek mu am. Xanaa yaa ko lu seetlu. Ñu ngi ci guddi ci Ndakaaru, 9 avenue Malick Sy. Taalibeem bu baax boobu Alxaaji Omar Kan, nga xam ne ba bàyyi di aji bokk na ci ñi Ibou Diouf tuddoon ca wayya, kon du gan. Mi ngi feebar ba ñun sama maas gi dañuy foog ne daanaka daal fii bàyyi xaw nañoo fomm keroog. Dañoo waroon dem Paris, dem bàyyi kekkam yooyu muy def. Su ko mu ne sëñ Yàlla yow dajale ci mbokk yi ngeen ñaan, ñaan mën na lu nekk, ñun ñu ngi dem. Il faut ñu retenir ñaan mën na lu nekk. Nag boo ko laaj ne ma ñaan mën na lu nekk lu muy firi, ma ne ko mooy kii ñuy ñaan mën na lu nekk. Sax Allahu la ñuy ñaan mën na lu nekk. Ñu dem Màkka ñëw fekk mu wér pelek ci barkeem bishaaraam boobu dëggu. Ku fi taw feebar yàlla na wér bi jaahi rasuli. Naka doon nag munuma def ci am yu bëri, yu bëri. Bu nekkee ci yoon wi, xam nga yoonu bàyyu Makka, benn yoon la ma sa dugg bato jaar Las Palmas dem Tànja, bàyyi bato ba dem Faas, ba muy wàññeeku mu bàyyi bato ba dem Sotaar di Cheikh Këri ji mu ñëw après ñibbi si. Mais bu dul loolu, ñaar yoon la ma sa dem Makka ci bato. Bu njëkk ba xajjatul islam la, fees dell nag ak yu bëri. Benn ba mooy bàyyi nee na dañuy dox ci bato bi romb Tunis, am na ku duggee Tunis, waaje itam xam naa ne du ñeexu ñebe. Mu xool bàyyi ak nit ñi niñ bëri, mu ne ko yow daal ku ànd ak yow ci géej du xam géej, dafa mel ni géej gi dafa dee. Ah, lu tax bàyyi moom kenn? Bato day ko xaayaan buñ ci wax ñu ne xaayaan, xaayaan ñu ne dégg séeréer daf cee baax. Mu ne ko ku ànd ak yow war géej du xam géej, ka ënnal baxra mayit. Moom kat nga gis bàyyi ca raxale ba mu naan sir fa sirna wal jawwu saxwun wal baxru rahwun. Booba la waajo nag seetlu ku mu neexoon nga ne diw la ci Himalaya, ku mu neex nga ne waaye nag waa ji moom xam na bàyyi te bàyyi wet diw ko bàyyi ko nett, te waa ji boo waxoon dara lu njaaxum bàyyi du ko nett. Dañ daan wasifa ci gaal gi ba ñëpp di leen fekk. Waaye xoolal ba mu demee Wëññeeku ci aj gu njëkk ga ba Marocain yëpp ci wàcc gaal gi nag, te bàyyi moom war a ñëw Casa, war a dem Sotaat ñëw, war a ñëw Casa ñibbisi. Marocain yi ko miin yëpp néguñ ko bàyyi. Moom la bàyyi tënk: taqulu li rukbaanu kun fi diyaarina fa inna la awla an tuqiima bi daarina, fa qultu lahum axlastum alwudda innama li faasa lahibun laa yuqaasu bi naarina. Xamul nu may firee bayt bi. Ñëpp naan ko waay ñëwal Tànja, yow Tànja nga war a dëkk, ñu nekk yow kay kat daal bayda kat yow ñëwal. Bàyyi na leen nag, def ngeen lu baax, yéen a ba sopp, waaye nag Faas am na jëleem woo xam ne nag doo ko xiyaas moo tax far xaw ma nu wax. Ba ca des nag moo jar a waxtaanee tuuti. Batoom ñaareel ba bàyyi tànnu ko. Bàyyi dafa toog gouvernement général ci amee AOF booba ak ñamuy waxtaanal, ñu gis ne aj gi ci bato bi ren pour AOF ñi duggee Dakar yëpp, bàyyi moo war a nekk amirul hajj. Bay wax ko bàyyi tukki na fi nag ci diggante fii ànd ak Chérif Mouhamadul Habib, gunge ko ba Bamako, ñu dem ba Ségou, ñu war a dem sax gaaw. Am ku ko yónnee télégramme ci bureau gouverneur Mangin ne ko sa affaire imaaratu hajj gi diw dugg na ci ba yàq na ko. Afallahu yu tamit. Bon, bi bàyyi ñëwee taxut mu fomm, ñu jël imaara ga jox ko ku nekk ci Guinée. Bàyyi nangoo nekk ci bato bi aji ba ñëw, jëriñ ne te lor li ci des yëpp nag avion la. Mais nag amul ci benn yoon bu bàyyi dugg avion directement Jeddah comme suñu xujaay yi, déedéet. Day doon Paris Jeddah wala Paris Qahira Jeddah wala Kano nangam jëm noonu. Bu ci nekk nag ci aj yooyu yëpp da ngay xam ne gannaaw aj gi mu wax ne wadaa faras aj naa ko ba pare, li ci des mu ne wa xasbi ara shay'an araahu Muhammad wa anzilu ardan kaana Ahmadu qad na. Damay jullit, damay aj de, damay tawaaf de, surtout labbaykay bàyyi laaj ko ñi ko fekkee ñun ñii ak ñeneen. Bàyyi mooy labbayka, ñun ñuy ayu topp ci labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Bàyyi di wax ñuy wax waaw labbayka talbiyatan min waasilin arafa jam waxoon kooku ci ishaaraat ak lataayif yi mu def ci raxla ba ci la bokk. Mais labbaykay bàyyi ci aj mooy labbayka labbayka rasulillahi, labbayka jullit yëpp. Ay terew nag nee na labbayka talbiyatan min waasilin arafa min kawlaxin muntaha ila arafa, alhamdu fi da wa daka lililahi fama lil abdi min madxalin fi l amri in arafa. Waaye nag labbayka orthodoxe mooy bi ñëpp yi labbayka. Ajam ga li ma fekkee ak lam bindoon war na ma ne la ma fekke wut yëpp noonu la mel. Ajag mu njëkk mooy ni mu bind, ajag ñaare mooy ni mu bind, teg na ci ay aj. Ma door a ànd ak moom nag 1960 ba aj gi mujj aj, musta aj te fekkewu. Waaye xam nga lan la ajag, maanaam ajag daanaka rek kuy door a suuf lépp daf koy def noona mu ko defee woon bu njëkk, ànd ak kontaan, ànd ak di jàngale fu ngeen toll. Même ascenseur bu paan bàyyi def ciy jàngale. Dañ nekk ci neuvième étage, xam nga wàcc ba ci suuf, ñu toog xaar ascenseur bi, dépanné wuñ ko ba fee mu naan nañ wàcc. Loolu kay ci doy na. Ba mu wàccee ñaari escalier mu ne nañ wàcc. Wàcc moom jafewut, muskil bi yëpp ci yéeg la nekk doom. Waaw, wàcc yomb na, yàq yomb na. Maanaam bàyyi leen seen xel ci machaqa bi ci yéeg. Lawla al mashaqatu saada annaasu kulluhumu al juudu yuftiru mu ne wal iqdaamu qattaalu fa musna bii la xaw naa bu tax aussi fi yomboon ñëpp nekk ay sang nag, ndaxte bakkan def naa soo mayee da ngay ñàkk, soo ñemee da ngay dee. Fekk nag ñi maye ak ñi ñeme deewuñ te nekk nañ sang. Mu ne yéeg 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 yéeg, muskil lépp yéeg la nekk.
Waaw, ma ne bala maa bàyyi aja gu njëkk gi, parce que ci la dama koy romb bu gaaw. Aj gu njëkk gi, xam nga ci la bàyyi njëkk a toogee jëflante ak kéemtaanu jamono Cheikh Ahmad Sukayri al Xazraji al Ansari, kenn ci xulafaawu Cheikh bi nga xam ne ku nekk ci jamono ji dund ak bàyyi mun a liir yi fi xew yëpp, fexewoo ba gis ko, même boo nekkul toon sax jullit di intellectuel. Loolu man yéemu naa ci yow, parce que sori Sukayri, xam nga nu muy waxee bàyyi li ñuy wax naan booy bind yow xadaratu fulaan, saadatu fulaan, nangam yooyu, wax loolu de leetaram fasal xatmi wa sirral këtmi nangam nangam. Maa ngi bind lettre bi ki nga xam ne jaaro bi jëmmal Cheikh Ahmed Tidiane njong la, mooy moom tey mbootam xatmiyatu moom lay bind. Lu ne wax na ko ci àddina, lettre yaa ngi ci moom ci mu dem loxoom. Su fekkee bañ nga kumpa da nga koy seet, parce que taarix yombul. Nee na ko bés su kër boobu ci aju mu njëkk googu, aj ku bari googu mu amoon amir kanu am fa Mouhamad Shafii, ci la toogee Sukayri jege ndax bu ñu xamante lu yàgg ci bindante. Sukayri nee na ko xalaalakal jaww min kulli musaaxin. Léegi espace bi libre nag, même tan naawatu pour la jël benn. Nee na ko doon naa rab, doon naa woy alxasaisu kubra, téere bu mag la ba am ci 7000 bayti, xëy rek ne kerset, mënatuma yokk benn bayti. Su koy ci xam ne am téere yoo xam ne maanaam duñ ko sax, duñ ko mettre au propre, te suite bi rek mooy dem ak baax. Waaye nag mu toog toog ci way 8 7000 bayti war te mën a continuer. Mu ne bàyyi mënatumaa wax benn bayti, xaw ma lu tax, waaye bi sa lettre bu bi egsee ci laa xam ne ay yëpp a tax. Wa minha intiqaalu shaa'iriyati ilay, ma ngi koy junj ne doon nga suma maqaam booleeg li nga amoon. Ndekete suma woy gi mën a woy gi dafa topp ci yow. Lu ne la ko wax, lu ne la. Alors macha Allah, ba nga xamee ne nag dem Makka yegg Medina ak dem Medina dellu ci Makka, wala dajee am Makka mu pare ca dem Medina, yooyu kenn mënu ko nekk, ndax wax su ne li ñu ci bàyyi ci woy rek doy na. Man gis naa benn, gis naa ne am na ci loo xam ne ci Madinatu Munawwara ma bu ko noppiwaale woon nditam ñun dana baax ci ñun, ndax moom la valeur am la. Waaye nag waxtaanee ga benn benn ba mooy da nga gis ci rexla ñaareel bi mu ne mës naa yegg Medina fekk yaramam neexu. Alaaj Baab Makarante nekk na ci aéroport Jeddah di bësal baay. Mu egg Medina, nee na daanaka biñ dem góorgóorlu bu wàcc avion bi pour mu yegg sax ci passeport yi, mu ne daanaka dafa xaw a raam, maanaam xam nga waxin la ci ab néeg foofu. Déglul nag bu baax. Bàyyi na noonu rek am médecin bu ñëw dal di koy nuyu ba pare laaju ko dara, autorité la ñëwee dal di koy piqûre, ne ko Allah yarhamuka bil aafiya. Mooy li nga dégg mag ñi naan yàlla na nga wér ci anam ak nekki. Bàyyi mu ne li ma ci yaaxal de, piqûre ba ni sama loxo bi la toll, serengal ba booba nag la nettali gannaaw gi ne shaxsun ataani min rijalil xaybi qad aadani, mooy seet si na ma, seet na ma, seet ak feebar, bi daawatin min qalbi, ay min qalbin. Lu mu wax? Yarhamuka ilahu bil aafiya. Mu ne qad qaala fi shafaqatin raqiya. Mu ne nit koo xam ne daal léegi xam naa nag médecin ci rijaalu xëy bi la, moo ñëw ñëwal ma, ñaanal ma ñaan bu jógee ci xolam, ne ma yal na daal yërëm te nga nekk. Mu ne xatara bii bi anna zaaka xatir. Ah, sama xel daj na Sama xaatir nee na ma daal Xadir la. Waaye bu dee Xadir lim foor foor, agnaaniyal xatmu tijaanil wazaru. Cheikh Ahmad Tijaani mi ma wedd wéeroo quand même doy na ma wali tëbbi Xadir. Mu jar a bàyyi xel. Agnaaniyal xatmu tijaanil wazaru. Ca minute bu la wala mu ne am na fa xaal bu ko jàpp boo xam ne dem na banaan moo teema Jaara nii rek wéy wala ma dellu boog ci awaani nii bu wéyoon du baax de. Mu ne parce que yonent mun dafa am tëjal lii boo xam ne musu koo gis. Kon de doy waar. Mu ne lamma tëjal surtout kal atfaal ba tëjal lii ga wéree dama doon jooy comme xale ni muy jooyee. Wajadtu xaalan laysa min axwaali, am naa fa xaal boo xam ne du sama aada daal, samay xaal duy demee noonu. Foofu dara demeewul noonu. Wajadtu xaalan laysa min axwaali. Sabaqa li nadrun ida ataytu daar alxabibi sumtu aw sallaytu wa jiitu ma sumtu wa ma sallaytu li annani jiitu wali. Dama ni soroon te loolu mi ngi ci diwaan yi, bu ma eggee Medina dinaa fa oor ak gàtt nga, dinaa fa julli julli naafila ne parce que farata yi taxul ñuy wax. Parce que dama gis ku mu bëggoon a gàgloo, mu ne nag bi ma ñëwee nag julliwuma ooruma. Xam nga waxtu woo du waxtu oor, ci ngay xamee ne waxul julli farata, waxul koor ak farata. Man dafa xam benn njaay ñaay ba nekk 1 2 3 rek nga bëgg a woye fa jiw. Ah, loolu bàyyi xamu ko de. Da ngay ànd ak moom tisbaar jot mbaa tàkkusaan mbaa mi ngi ci aéroport Paris boo xam ne booba dara fu ñuy jullee nit xalaatu ko fa, dana fexe ba julli. Nga nekk Chine ñuy wër ci benn xadiqatu xayawaanaat, mu ne lu sa montre def ba ma ko waxee rek mu tolloog takkusaan buñ ko baaxalee ci heure yi foofa, jubba bi mu soloon dafa diis te dafa seddoon, mu summi ko rek lal ci gazon bi rek nattali xibla yi rek la allahu akbar. Man julliwuma, daf maa bett. Ba muy laata pare ñi ko wër ci chinois yi fa nekkoon di ko xool jot nag ak gàmmu la, bu pare mel ni gisu leen, continuer di waxtaan di dem. Benn ba mooy ci ay uluful maraat, waaye benn ba rek mooy li ma wax te du sàppi parce que xujjatu la. Waaye dafa ne docteur bi maa ngi fa, Cheikh Kébé fa. Waaye daf ne docteur bi, docteur Forest, ci waroon a opéré benn bëtam bi mu doon faj Paris atam, ndax mën nga maa opéré te doo ma nelawloo, maanaam doo ma def anesthésie générale. Mu ne ko ah déedéet, loolu moom kenn mënu ko. Waaye nag lu tax? Mu ne ko dafa métti métti goo xam ne ñun sax xamuñu lu tax, te kat métti bi kenn mënu koo muñ, te bët buñ koy opéré bu yëngatoo rek yàqu. Président sangam sax loolu ko daloon ba benn bët def kenn xamu ko. Lu mooy ñun kër xam nañ ko. Bàyyi na ko ñaata waxtu, déglul de, ñaata waxtu laay toog gannaaw? Mu ne ko déedéet, neel ñaata minute, ndax li ma lay bëgg a appliquer gannaaw suba moom la médecine bu jot xam. Soo amee 30 minute rek dellu ci sa waay. Ma ne baax na, baax na, baax, fekk soxlaam jeex na, te moo ko nuyu ji ba këram. Bi ñuy wàcc rek mu teg ma loxo bu tedd ba, ah baraaw xamul tax ma bañ ba yàgg ma nangu. Man nag yenn temps yi damay mel ni géwél juddoo. Ma ne ah xaw ma waaye loo bañ war nga koo bañ de. Dama ko jàng rek ñu ne misiri yi boo Cheikh na Cheikh daf ko daan kii pour mu wax leen dara. Mu ne waa damaa ragaloon rek waxtu julli farata jot fekk may nelaw nelaw yoo xam ne maa ci d'accord. Ana ngant ah mais dër mu na war a googu nag mu ne mu ñëw talatu ko, talatu julli naafila, talatu taxel li anna ni ittiitu waliitu, damaa ñëw sadmatu ba tax ma lompoñ néew doole. Wa du'afaau ma alayhim xaraj, te Yàlla nee na laysa ala ma xaraj axra Mata an xissihim qad xaraju. Mu ne waxuma nag boo demee nekk ci xaal boo xam dem nga ba sa xis du yëgatoo ko, fàddu nga. Mu ne lakinnani aqdihi baada al awdi ila diyaari raghma xukmi al iidi. Lu sew la ci woy. Mu ne waaye nag su ma ñibbee dinaa fay naafila yooyu ak koor yooyu. Raxma man maa ngi nekk ci feet, te feet duñ ci or. Mi ngi bëgg wax ne maanaam bésub Tabaski doon ci or, te dajeeg yonent bi feet la, waaye quand même dinaa ko fay, ndax lii ci biir la te lële ci biti la. Mu ne ci biir tëjali googu mu nekk ci yooyu, mu nekk yonent nee na ko mubaasitan xuz ma tara. Fa qultu ya kaabata qalbi ma ara, wallahi ma ara wala ura wala uridu shay'an iz ataltu lmiqwala faqadtu nafsi wa faqadtu lkulla fa saara minni waaridi la hawla wala la hawla. Ne na loola maanaam lii dafa yóbbu ca la ko daloon ca Arafa, ca Mina. Mu ne dafa dem ba nga xam ne yonentam ko naan wala yaa foofu dafa sew, ñu ngi ko naan te ñu ngi koy wax ci anam ak anam gu neex deret, loo fi gis jëlal. Mu ne ko man kat gisuma te giseefuma, waaw, te duñ ma gis. Xam ko kay àdduna su fekkee ne rek wax ji may wax ak yow yonent bi, ñi xool bi rek suñu xiwaar bi rek gudd na rek, faale ma dara. Mu ne nag faqatu booba ñàkk naa nafsi suma bopp, wa faqatu te ñàkk naa alkull lépp, fa saara te mujj waari di waari bii rot ci man daal mooy la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa di yéemu ci màgg ak borom bi ak màgg ak mayam. Fa inda za, fa indama xulibtu, booba nag ma dem ba ne nag, mu ne jan nabiyu yushiru li fa anta bi qawi. Waaw, mu ne ba mu demee nag ba njëm ba mu waaja noteef ma, mu ne yonent ñëw nag ne ko kaay yow man ci man ngay dëgëree. Moo tax rexle bi dafa am ay xeer, foog ñu di ko jàng di ko laajtal. Waa léegi waajaayu baay juñu nañ ko ay fanam foofee ca Medina dina koy waajalee Makka, ndax dama dégg mu ne nit ñi dañ ko doon laaj jiital aj ak jiital ziyaara, moom lu ko ci kii bàyyi ne ah man de gannaaw Makka dañ fay sangoo ba set, bala maa dem fa may tëbboo ji ma sang ba set, xëy na fu may tànn moom gën a. Waaye nag jiital na ziyaara, jiital na aj, jiital aj yi ñëw fuuf. Waaye defe naa daal raqa zujaaju wa raqatil xamru fa tashabaha wa tashakal xamru. Waaye daal lam jiital rek la mujjee foofu, xam naa rawante wuñ def. Waaw, da nga gis léegi ci benn xasida mu wane ne ci Màkka la waajalee Medina. May ye ko fa Yàlla may yim ci junju dafa bare, ndax jógee Medina rek ñëw Màkka, loolu laal daanaka rek muy jawhar, daanaka noonu laa ko mën a tuddee daal. Ndax ba mu jógee Màkka ñëw, ba mu jógee Medina ñëw Màkka, ànd ak taalibeem bu mag boobu, bàyyi fa taalibeem bu mag bële, dañ koy invité ci ay kilifa, dañ koy wan ay mashhad, dañ koy wax ay bishaaraat, te yépp mujj na leer. Dafa lay wax ne bés sangam dat sangam jógee naa ci invitation sangam, jaar ci Kaaba gi ñëw ba tolloog ruknul yamaani, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Am xaleelu góor boo xam ne daf ko nuyu ba kilifa ku ma gis da koy xam, bàyyi 37 ans, jógee Medina. Kooku bàyyi ne ko koo dajee ci saalihiina bi nga ñëwee ci dëkk bu baax bi, ci mag ñi bi nga ñëwee ci buqaa bu sell bi.
Waaye nag waaw, man de gis naa fekk diw shérif la sax ku dëkk ci waa Fass. Mu ne ma bi mu ñëwee fii dafa am benn mashhad bu ko fàdd, mu gis ci biir mashhad ba Xadir ak yonent ak naag naag wax mashhad ba mi ngi ci rexle bi. Sawaadan fi bayaadin, mi ngi ci wala bayaad. Mu ne ko alxawsu, alif laam xayin waaw comboñ, alxawsu dana aj si ren. Mustalax waliyu, xutbu, fardu, xawsu, mafatihul kunuz, yooyu ay mustalaxaat jàppal wala nga bàyyi, waaye moom mi ngi fi. Xawsu dana aj si ren, te yow sax di nga dajeeg moom ci ruknul yamaani, te dinañu baal ahlul mawqifi ngir barkeem. Loolu loo ci mën? Ku ko bindoon ku may bàyyi ma jàng ko noppi, mais dama ko di ko gis, lu mu wax muy dëgg, lu mu wax mu am. Mu ne ko bàyyi ne ko nag xam nga ko? Mu ne déedéet. Kooku itam ne ko yow nag koo dajeel? Mu ne ko man yow laa dajeel, laqiituka. Buur kan daf ko doon ut, ku mu gis teg ko ko ba gis ko ko mu branché ko ba léegi branchement ba amagul infikaak, alhamdulillah. Kii nag ñi ñu koy xëcc, koo dajeet, yow laa dajeet, waaye xam naa dana ko fàttaliku léegi. Noonu la nag. Kon xam nga kiimtaan bu mel jógee Medina Munawara ci tëbb yooyu egg si Makka. Benn bés Yàlla may la gannaaw tàkkusaan, mu ne tawaaf naa baytul Kaaba gi juróom-ñaari sawtu, juróom-ñaari sawtu, kenn fekkuma ci man kenn. Kon loolu sax xel, loolu tax mu ne xel nangu ko. Marxaba, wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon yow kenn. Am na koy dem ci Medina ak ni mu àndeeg Xaaj Abdoulaye Niass, mu ne ñëw nañ ma Medina ci guddi, ñëw di ziyaara wa maa fa jiitu wa Shibli, gaynde gu mag gi ak lion soo bi ñoo ànd ñëw wa maa jasa siwaana. Keroog ñu ñaar rek fa goor ci pegg yonent. Mu ne mu am solo misla maa yaxwa lam bëggoon, nam ko bëggee rek la ko amee. Ñaan ko Yàlla mën na la ko may ci barkeel. Billahi, suma aj gu mujj maa ngi ànd ak Moustapha Lo rahimahullahu. Benn waay gisuma moom tous ci protocole bi, mu gis ma ci fiñ dal, mu ne ma suñ toogee ba nit ñi génn jàkka ji ba heure sangam na nga ñëw ci baabu sangam. Ma ne ko mu ne ñëw rek, ma ñëw ànd ak Moustapha Lo. Nit ñi génn ndekk di génn ba mu des benn bunt, ñu dugg, mu tëj ñu ci biir. Waaye nag fekk nañ fi ay benn benn. Am na 36, xaw ma nu ma ko ni firee woon, mais ci mihraabu yonent bi laa ko jullee keroog guddi, kenn bu xantiwutu. Ñu nekk bi may woon Moustapha, fii la bàyyi taxawoon, fii la am firil naa ko sax benn béy ci bàyyi ci Medina. Medina nga wax xabaar gi Medina ngi Moustapha Lo, ma ne ko fii la bàyyi taxawoon, dafa béy ci ba mu wax te ñu bëri mënuñ koo firi. Usalli amaami alxaqu jalla jalaaluhu wa xalfi imaami hashimi bi isaayi. Mu ñu bëri mënuñ koo firi. Muy wax ba ne ma julli, alxaqu jalla jalaaluhu mi ngi ci suma kanam, ci suma pegg, ci suma gannaaw, ci suma pegg, suma ilimaan moom nekk fa. Maa ko laaj, xam na ñu bëri laaj nañ ko bët. Mu ne ma waaw, dañu dama ziyaara ba pare rek ñu li xaam. Xam nga tarix bi mihrab bank minbar ba am mihrab bank pare nii. Nee na ma jublu penku, tarix bi nekk suma gannaaw, loolu laay junj. Xam bu ñu firilul da nga naan bàyyi mu tey koy gën a teg sa gannaaw parce que ñu teg déedéet. Usalli amaami alxaqu, allahu akbar, jublu qibla jalla jalaaluhu, wa xalfi imaami alhashimi bi isaa'i. Baata isaahu bi sax moo la koy wan ci xaw a pegge noonu, parce que fam taxawoon tarix ba yëpp nekkul sax ci gannaawam bi isaa'i diqata taabir. Waaw, ñi Moustapha ne man de jàng naa fii xaw ma ñaata at, waaye musuma am lii. Ma ne ko lu ne rek dafa am bés bii nga am ci barke. Am na leneen ci Arafat ñemewu ko ne. Waaw, wala fii parce que àddina wóor ba fii wet bi rek dali guddi Wa mayam yam fa am ci Madinatu Munawwara, am na bés te yiixit yi ma waxoon, ma ne maanaam yooyu ajam geeg may yi, yiixit yooyu moom moo lay won ne maanaam lépp lu ñu ci junj, am na yum ñu waxut, waaye nit ñi léeg-léeg ñu seetlu dara nettali ko. Nee na nekk na Arafat bu minan bëccëg ndara kam nelawul gëmmentuwul, mu dégg kuy woote: "Yaa Marzuuq, yaa Marzuuq, yaa Marzuuq." Xam nga kuy oote war nañ la uyu wala nga baax, waaye kenn uyuwut. Moom la bàyyi junj ne jaa al bisharatu fa yaa Marzuuqu mukarraran, bàyyi ne fa innani Marzuuq. Daa mu ne man lay wax. Waaye nag boo dajalee mawaahib yi keroog ba maam Alaaji laaj suñ maam asu jànq naan ko: "Yaakaar nga sa doom ji?" Mu ne ko: "Waaw, loo ko yaakaaral?" Mu wax ba mu ne: "Man tamit loolu laa ko yaakaaral." Booba ba bi muy tàggoo keroog ci masjid Rasul, risque mënta paase. Dëgg ah, bañ na ko sërr ca gaana, ñëpp ne dina leen ñaanaloon ñu laal ko, te buñ ko bàyyee rek nit ñi écrasé ko. Te moom xalimaam gi kaar ni appareil yi di photo daal. Mu ne bañ ne sërr ci ko rek, policiers yi gaawantu rek jël benn résolution rek na déedéet ko ci kanam, dellu ci biir avion bi rek wala du baax. Mu ne lawla asaakiru la jëlal xabaru wa li wujudihim uzila darar. Ci avion bi rek.
Waxtaan.
Ma daw, ñu daw ca saasa ngir ragal musiba am jëm yende. Mu mel ni li ma doon sama daay, mel ni dama amoon rendez-vous ak mboolem mbindeef. Soo bëggee wax taabir ci luxal arab yi bu wane ne bëri na, mënoo fàtte la ankay. Nee na su martaxal naa li kumaasi fii masa, ay fii masa in fii masa tadkuru yowma alxashri fii hada. Boobu itam mënoo gis lu gën a fasaa loolu ci bëri na. Mu ne ngoon nga ñu jëmee kumaasi, bañ la yeggee kumaasi, teeru ba ak mbindeef ya dafa lay fàttali boo taxawee bés picc. Waaye nag man dama ciy xalaat loo xam ne xaw ma di xaw ma day quelquefois man normalement, maanaam xam nga bés pénc bi mu ko niraleel te loola nam jàmmee ak nañ tudd Yàlla ya ak yaakaar ya ak fugg bay gis, ma xam ne am na yoo xam ne seen bés penc dafay calme. Bu ngeen ma nett leen géwént min ulumi nubuwa, Babacar Seye mi ngeen di wax toujours, maître Babacar Seye, avocat waa Saint-Louis, am taxawaay, mën liggéeyam, nekkoon socialiste, ànd ak Lamine Gueye, wa bitaali mu nekk waaye Baye dafa ajandoog Baye ci ajab xaw ma ñaareel bu ñetteel ca Madinatu Munawwara. Babacar Seye rahimahullahu géwént bés penc taxaw, mu ne mbir maa nga mel daanaka na ko Alxuraan di waxee. Mu ne ci biir zixaamu yomal xiyaam mu dégg sawtu buy oote: "Bàyyi leen Cheikh Ibrahima Niass ñi mu àndal ñu dem." Xoolal, mu jógee jàkka ji rek jubal fi bàyyi dal. Yàlla laa jëf mu jub bàyyi rek, bàyyi rek nag xam naa sa gént gu rëy gi lay indi. Loo ci mën? Xanaa sa gént gu rëy gi moo la indi foofu ci ndong ñi ci daara ñi gëstu nas yi, te léeg-léeg ñu agressé leen, léeg-léeg ñu agressé leen ci ay taawil. Jëlal aalimul xaybi laa yudhiru ala xaybihi ahadan illa man irtada min rasulin. Toujours dama naan xëy bu lépp Yàlla ko moom, mais nag xanaa ku moom lépp mën nga cee wan ku la neex loo neex. Foofu la ahlu sunna wuuteeg ñi teen Yàlla moom xëy. Soo ne woon nag kenn du xam dara ci lu ñëwagul te mu wér, gis naa ci téere bàyyi mu ne weddi nga aaya yu bari ak i hadis, maanaam def lu garaaw. Man vraiment moom wax ma ci heure bi, su ma neexee rek ma arrêté. Waaw, kon nag ci foofu ci lay waxee ne maanaam Baay Yàlla daal moo ko defal ñu mayem yu bëree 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 bëri ci waaj a dem Màkka, ci nekk ci yoonu Màkka, yoonu Medina, nekk Màkka, nekk Medina, feeñu nañu ci yu bëri ci la ko Yàlla maye. Ndaxte ca Fatma ba woon ca Medina, nee na dem na ba naan in mittu daxaltul janna, man yëf yi dara kiw ma, su ma dee rek dem aljanna. Wa in awub, su ma delloo Sénégal nag deewuma fi, ñëw na adxaltu qawmil janna, ma dugal suma nit ñëpp aljanna. Loolu itam bichaara la, bichaara la. Waaw, kon nag léegi xam nga man maa ngi wax rek, xam nga di wax ba mu yàgg ci ku mag nga jox ko parole, xam nga loolu moo gën a wóor ci xaju fi rek, waaye fu ma laal rek baax na defe la ah jox kenn ma confiance man ma kii. Xam nga Madinatu Munawwara gi ñuy wax Baay ak Madinatu Munawwara, xam nga léegi am na ci ay nit ci ilmu ak xam-xam ak topp diine ñoo xam ne dañ lay laaye biir ne la booy dem Madinatu Munawwara di ziyaara ji, bul wax ne maa ngi ziyaara ji yonent Yàlla Muhammad, neel maa ngi dem Madina, maa ngi ziyaara ji jàkka ja, boo demee nga ne nuyu yonent bi. Dafa mel ni boobu bokkut ak ñun ñi ñuy wax, ñun dañuy dem di ziyaara ji yonent bi. Léegi nag xam nga bàyyi mënoon na ko ruumantal rek, déglul nag ci xasida yi xam ne dafa teel a yegg ci man, ndax ba mu paree rek la ma ko jox. Xam nga bi ma koy takraar yëpp bilaay dama koy bànneexoo, ngeen baal. Waaye déedéet, mu ne man day Ibrahim ña sopp yonent bi, man su may dem Madina damay dem jëw ma ci kenn, moom laay ziyaara ji. Dégg la ni mu ko waxee, xam nga sama wax jooju waxi ordinaire la. Moom dafa ne huwa alxibbu Ibrahimu qad jaa zaira li ahmada xayri alalamina wa shakira, faman kaana yanxu lilmadinati zairan siwaahu fa inni jitu ahmada zaira. Maanaam ci saasi, maanaam la Abu Nawaas waxoon: ala fasqini xamran wa qul li hiya alxamru wala tasqini sirran ida amkana aljahru fa bux bismi man ahwa wa dani min alkuna fala xayra fi lazati min duni hasib. Moom booba dafa rakkaaju, mu nekk li nga may naan daal wax ma ni mu tudd, jox ma ko te bu ko nëbb, comme ci laa ne nëbbuwuma loolu ci lëndëm bii ci leer. Mu ne moom soppe bi Ibrahim ibn Hadj Abdoulaye Niass qad jaa, dikk na Madina Munawwara zairan, mbir moom aji nemmeeku ji ziyaara si li Ahmada ñeel yonent Yàlla Muhammad xayri aalamiina gën di mbindéef wa shaakiran te aji sant ko ci liñ Yàlla may yépp ngir moom, ndax ku santul nit ñi yonent ne doo sant Yàlla. Mu ne koo xam ne ci nit ñi yaa ngi dem Madina di ziyaara ji kudut moom, fa inni man day maa ngi koy fedd bi mooy inni jiitu ñëwal naa Ahmad yonent Muhammad zairan di aji ziyaara. Lu tax? Mu ne lahul masjidul aala, jàkka ji nga naan moom ngay ziyaare nuyu yonent bi, jàkka jooju pour moom la. Jàkka ji koy na de, waaye moom la. Fa taaha mushiduhu, yonent ko tabax, moo ko yëkkati ba mu am maana. Wa aqtaahu rawdal jinaani mujawira, te nag loo xam ne c'était pas par force. Nee na ba mu tabaxee jàkka ji itam moo ko dooñal, moo ko ni ko waxee kii liñ lay sas koy bay. Déet déet, waar Moo ko dogal waar woo xam ne aljanna la ko kuppate indi ko fi. Mu ne ma bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna, bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna, diggante suma ma bayna diggante suma néeg te mi ngi foofu ñu ko rob ak suma minbar bi foofu mi ngi fii de ci kaw suuf, mais nag dër la ci dëru aljanna yi. Bàyyi ne loolu yonent ba la waa ja ko doon wax kaaba gi nangam nangam na bàyyi na ko kaaba gi fii la nekkoon xaw ma ñaata ci jamono fees dell la ci ay xiram ak yu naqar Yàlla li ko laabal ba mel nii ñuy fonk mooy ñëw ak yëpp pour ma dëjël daal la ko bëggoon wa ak waxtaan wi incha allah dinaa la wax la fa bàyyi mu jëlee xam naa. Yudakkiruni dahran mada wa nabiyuna yaruxu wa yaxdu yubligu lwaxya zakira. Nee na bu demee rek daf koy fàttali jamono ji wéyoon te baax te leer lool, mooy yonent ngi xëy ko gont di jotal nit ñi li ko Yàlla yónni. Waaw, ma ngay tudd Yàlla rek ca Makka sax ca lëndëm ga ci siira da nga gis ñu naan yonent boobu sax yónnee guñ ko, da nga ko daan gis rek ci guddi lumière amul, moom mooy lumière. Da nga koy dégg mu naan Allah di xotti lëndëm gi dem ba déggatoo ko ba Quraysh naan ashiqa Muhammadun rabbahu, Muhammad daal moo fan boromam waaye di dem moo mujj yëkkatiku ba fu nekk ñu ngi koy ci kër déedéet zakiran. Xoolal bàyyi mu ne yabitu yunaadi rabbahu wa nahaarahu yuashiruna. Portrait yonent bi mu ne day fanaan ak déyanteeg boromam bëccëg bi yëpp nag muy ànd ak ñun, ànd ak yëpp suñu yiw. Nee na xayaati xayrun lakum wa mamaati xayrun lakum, moo ko wax. Fekk maa ngi fi lu ngeen def rek ma defaral leen, su ma dee lu ñëw rek ma ramu leen. Ma kana allahu liyuadibahum wa anta fihim wa ma kana allahu muadibahum wa hum yastaghfirun. Mu ne fa asaaruhu dallat alayhi nag di joxoñ nag. Mu ne mbiru yonent bi ci Makka seetlu ko rek, Makka ngi nii wati taybatun haadaka badrun wa xandaqun wa daa uxudun tunsiika badran badwan wa xaadira. Fekk yaa ngi nii Makka, Medina, mboolem asar yonent bi rek lépp lu nekk ci kaw ki taax moo ma gën a. Moo tax bam ne Madinaam gii nga xam ne booba li fa ëpp yëpp néegi ñax booba mu ñu bégalee ne sara laha sirru madinati nabi xabasaha tanti bila tarayubi man kaadaha fa laysa za bi dairi jarrat zuyulaha ala alxawaati. Daf ko firi dene mbootam yonent Yàlla Muhammad ci Madinaam nga royaat na ci Madinaam gii mu ko tuddee. Yàlla mën na ko la mënu mayewul lu ko ëpp sax bu ko neexee. Mu ne moo tax nag Madina dafay dàq tilimam, Madina gi day dàq tilim. Man kaada ku ko fexeel foog ne mën nga koo sàkkal pexe Medina gi fa laysa za bi zahirin, loolu mënta lor Medina. Jamono jooja 40 nangam wax jooju am na lu koy firi lu garaaw a garaaw. Te am na ñoo xam ne bawuñ ba bu yàggut bi bàyyi naan bihi anshaba dahrul xawunu xawaa maxaaliba booba ci année 70 mais ne ba léegi jamono ngi jam ay weyam, jamono ju mën a uruj ji ci Sénégal pour yàq fi rek, waaye ñu ngi fa déedéet. Mu ne wa ci taybatun hadaka badrun wa xandaq wa da uxudun kuntika badrun wa xaadira fa barhaamu yati zairan mutawassilan wa mustashfian arjuka fi lqabri xaadira. Xoolal ni muy waxtaane ci lisaanul ubudiyyah, jaamu Yàlla bi xam dafa ne barhaamu maanaam bàyyi bu leen neexee ndongo yi moo wax leen ci ay barham di nekk ci way bàyyi bu jaxas dana wax barham boppam lay wax mooy bii fa ibrahimukum haza moom lay wax saraytu li barhamal xalili yonent Yàlla Ibrahima lay wax. Am na barhama gu wax Ibrahima raaxi la wax ci rubaa'iya tomba. Waaw tax nag tey rek tey baax na ci de ah.
Def fekk dugal na ci boobu mu ne bu bàyyi ne haakal xaraatisa ya baraama boobu nag man lay wax, wax nga dëgg nag, parce que boobu à la fête comme à la fête ci li muy juju dégg nga ko, mais xamoo ko. Damaa am as orque soo xam ne bien ko ëpp, ma bind ci bàyyi suma soxlo, ndax aw ma woon kayit yu bëri pour bind ci Ibnu Malik te aw ma temps jàng fii bind fii ci. Alors ma def rek bés bu set ma bind test bi ci ixmiraar ak kii ya ma jotoon bind yëpp na bés ñu génn foofu, may jéggi ndox taw bi foofu ci ëtt baay bi ci biir suma ngaro gi tasaaroo, mbind yëpp daanu ca ndox ma. Kii ma bind ko bàyyi ne ko dama bugg kayit, seet naa nag ndeyjoor càmmoñ kaw suuf, xaw ma ci lu mooy yow daal. Ndekete yoo mbir mi fatxu la ci yoor yoor. Bàyyi oo ma ba ñëw, mu jox ma ak kayit, du enveloppe de kayit, lem ci xaalis du mun a jënd kayit. Taaluñ néeg bi, ma génn jàng ko gaaw wattu ko. Mu owaat ma yàggul tuuti, mu ne ma lu ma wax, xam nga su ma ñëwoon naan ko ay daadaa, xam nga loolu dara jaru ko. Ma taril ko bayt yi: haakal xaraatiisa ayaa barham qad xijta an nahji l-ula qad haamu ishta ñaan la wa anta sindidun humaamu fatan li kulli mushkilin fahaamu yaanu laka alqirtaasu wal aqlaamu xatta yuqaala innahu barhaamu. Ah, benn baat moo ci nekk boo xam ne ñàkk ko firi man moo ma gënal, te pourtant am nañu mu gën naan waaw waaw fukki ak yéen barhama ki barhama man boobu gënal dafay wax innahu barhaamu, wax ko rek ni ko bàyyi waxee. Moom la sëñ bi jërëjëf barke ba.
Alfayda, c'est la référence.
Fa kun li shafian yawma zaagat wa ad'anat wujuhun wa absaarun tara kulla xaa'ira. Ca Madina ne ko sab rammuma yow yaa yonent Yàlla Muhammad, yaa moom ramm. Bés bi nga xam ne zaagat al absaar wa az'anat al wujuh, mu ne ñëpp gëlëm. Déglul, mu ne wa qad shaaba wildaanun wa xaaba mu'ammanun wa qad balagat kullu alqulubi alxanaajir. Bés penc la koy wax ne ko maanaam ñi ndaw yi sax dañuy tiit ba bejjaaw, ñi amoon kóllëre mujj tiit, xol yëpp jóg ba egg ci xanaajir yi. Wa kullu bariin qaala nafsi, ku deful dara sax yaa ngi naan yaa ngi ne ngir mucc. Waaw, wa qad jasal jamiu, nee na ñëpp nga sukk jàq, fala tulfi hunaka akabira, doo fa gis mukk ay grand grand amatul, ay kilifa mukk, wala malikan doo fa gis buur illa al ilahu, wa shafian doo fa gis kuy ramm siwa al Mustafa al Muxtaari bad'an wa axira. Ba mu dooree ba ca feebar kenn rek mooy ramm ñëpp dem. Fa muctamadi xaqan ataau Muhammadi wa hal yataxaddaani zamaanu mukaabira. Li ma sukkandikoo mooy Yàlla ak barki yonent Yàlla Muhammad. Maa ngi laaj jamono di ko taxaddi, ndax yow sañ nga maa challenge di jéem a ngand ngandulu te man ma wéet, man ma sukkandiku ci yonent bi. Xam nga boo mag laajal ku la neex, laaj ku la neex, 30, 40, 50, kenn mënu laa def tëkk ko lu may ku óolu Yàlla, óolu Yàlla rek. Parce que lu sa xel daje rek, jàngal way yi rek nga gis ak toog ak ñaan yi, sa xel daj rek fexeel kuy fexe fexe na ko. Man xaw ma ku baax baax nit ñi baaxee ci moom lu muy wàññi nit. Subhanallah. Ah, wa hal yataxaddaani zamanu mukaabira bi nafsi wa aabaa'i wa nasli wa rufqati shafaatuhu li nafsi wa aabaa'i wa nasli wa rufqati. Loolu moom ci baax la Yàlla. Mu ne suma bopp, suma baay yi, suma doom yi ak ñi ma àndal, loolu moom ca la, moom ca la. Boobu su maa ngi laal boobu Shafaatuhu walxaqu abda saraira. Rida llahi an cheikhi wa asli wa murshidi wa qad aasha yahdina ila llahi nasira. Déglul nag, tënk na taarix Maam Alaaji, bu leen ko fàtte. Yal na Yàlla gërëm sëriñam, baayam ci ko jubal. Wa qad aasha yahdina ila diini nasira. Dunda Maam Alaaji yëpp mu ne daf ñu doon yar ci diine, di ñu dimbale pour ñu mun a dëgër ci Yàlla. Lu mu def mu ne bi xaswin wa taalimin wa xajjin wa hijratin. Maam Alaaji jihaad na, jihaad armée, ku ne xam na xeex yi fi amoon. Jàngale na, wa taalimin, aj na Makka ñibbi seeg jàmm, wa hijratin, gàddaay na ñaari yoon ngir Yàlla jóge yooyu may yombul. Wa aasha shakuran wa huwa qad aasha sabira. Dundam bi yëpp shaakir rek, shakur la, wa qalilun min ibadiya shakur. Muñ muñ gu rafet. Alayka salaatullahi summa salaamu. Ba benn waay ca Màkka ne woon woyu Cheikh Ibrahima yi rafet nañ lool, waaye dafa bëri takraar, dafa déggut sirru takraar. Takraar rek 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 su doon sikk kon ñu seet suratu bayaan ak suratu xamar. Waaye nag bàyyi dafay julli ci yonent bi, tawassul ci julli gi pour ñaan Yàlla wala mu dagaan yonent bi. Xoolal, alayka salaatullahi summa salaamuhu ataytuka barran summa bahran wa taira. Ñëwee naa la boor bu nekk, yonent bi maa ngi ñëw. Bi nafsi wa awlaadi wa sahbi wa usrati fa atxif lana ridwana batnan wa zahira. Mu ñaanal boppam ak taalibeem yeeg ak njabootam yépp, yal na Yàlla may ngërmaaneem ci zahir ak ci batin, amin. Alors ba mu paree ñaan nga, xoolal, demal nag ci biir fii nga gis bàyyi ci Madina Munawara ba mu tuddee yonent ak saaba yëpp, mu ne bihim artaji darkal matalibi jaaliban li nafsi wa qawmi almushtaha wal maraxiba. Ñoo ñëpp ci laa jotaliku wóor li ma yaakaar mooy càkkuteef yépp, li ma yaakaar ma am ko, indil suma bopp, indil suma nit ñi lañ sopp, lañ bëgg ak lañ xeme. Mu am nag ci benn ay bayt yoo xam ne barke Madina Munawara du ko bàyyi mukk, tey dem du tagg nit te lënkalewu ko yonent bi. Xam nga dafa dem Aswaan ca Misra, fekk Sëddul Ali barrage bu mag la bu naayoo indi ci mbay ak naataanga lu bari. Bañ koy sanc phase bu njëkk ba, ñu jël bàyyi yóbbu ko moom kenn dem, ñu dañu bàyyi xaayar. Waaye nag mu ne bi Aswaana bi sëddil azimi yatibu li uxayyi rasulan jaa li saadi waahiba. Yow yaa nga Aswaan, soviet yi dimbale nañ Misra, ñu def benn barrage bu mag. Waaye mu ne moom la ko neex mooy ba mu nekkee Aswaan ca barrage booba daf ci profiter pour nuyu yonent bi nga xam ne moom dafa ñëw pour indil nit ñi texe. Xam nga mbay mu naat sax ba tey mën naa tax texe du am texe. Xam nga am na, gis naa mbóot mu yoon ci mu Seydina Cheikh wax ne ku koy jàng gannaaw julli farata bu nekk donc da ngay am al maal wal xayr al kathir. Xam nga xayr kathir moo gën maal bu ma ko laaj. Xoolal li ma lay wax nag ne buy tagg yonent lay fàttaliku. Xam nga kuy defar sa barrage pour nit ñi def amélioration seen mbay ak seen kii, mu ne yonent wa yaxmilu këllal kulli li dayfi mukriman yuinu ala darraai lil xayri jaaliba. Jikko yonent bi yaa ngi wax ne lu amul daf ko naan fàggu ko soxlaa mu ne fa. Daf daan teral gan, daf daan dimbale nit bu ko dara dalee lu métti, daf daan indi yiw. Maanaam mu wane ne maanaam progrès ak développement ci dundu jullit war na ko fàttali ñu yonent bëggaloon nit ñi. Muhammadun haadi al-anaami saadati laqad kaana lil maadumi wal xayri kaasiba, wax naa ko. Alayhi salaatullahi thumma salaamuhu bi aswaana jismi xaadirun zalla gaiba. Loolu muy mun a amee ma nga Aswaan, ay chef d'état yu bëri fa daje keroog ba ay Kosygin ak waa soviétique.
Mu ne maa nga Aswaan, su ma jéng su ma yaramam fa teew, waaye nag bëccëg bi yëpp maa ngi fàdd. Xam nga nit dina nekk fenn te nekk fa. Aywa. Uraani lada Aswaan adkuru matxaman xabaahu jamalan xaalidan nasri gaaliba. Maa nga ca Aswaan, maa nga ca Aswaan di pat di tari tagge yi ma taggee yonent bi nga xam ne moo maye taar, moo maye victoire boo xam ne dafay sax. Bayti bii nag moom xam moom dinaa ko firil déet, waaye ba tey fekkee cër la, ndax defe na neexute bi firi. Mu ne jamaaluka yunsiini bahaan wa bahjatan bi faiqi ixsaani xabaani garaiba. Bu dee yonent lay wax jamaaluka, daf ne ko sa taar bi yunsiini dina ma fàtteloo bahaan beneen taar wa bahjatan ak beneen lu rafet bi faiqi ixsaani ngir aji kowey baaxal ak rafetal yi nga xam ne xabaani may na ma algaraiba kéemtaan yu tumuranke yi ak may yu tumuranke yi. Mais nag ca waaqiul ardi lii moo fa nekkoon, dégg leen bu baax. Amoon na ko tudd Bahi Ba, docteur Bahi, bàyyi kontaan woon ci moom. Am na ko tudd Bahjat, Bahjat de suuq yi ngeen baal ba taarix yi, ndax dafa amoon njuumte boo xam ne def na ko ci masaar ba tax bàyyi fanaan aéroport ci tuur keroog ngir njuumte. Am ko tudd Fayiq, Mouhamed Fayiq, bàyyi dafa kontaan woon ci moom. Déglu bayti bi nag léegi: jamaalu ko yunsini bahaan wa bahjatan bi faayiqi ixsaani xabaani garaayib wal yuqas ma lam yuqal. Xoolal: uraani qariban min jamalin mushahidan jamalan yuqawihi wa yulihi gaaliba. Jamaal ab Nasir moo ko doon gànnale, moo ko yóbbu Aswaan. Te bàyyi itam boo seetee photo bi mi ngi nekkoon ci pegg Jamaal. Waaye ne maa ngi gis sama bopp, maa ngi dend ak Jamaal, kooku mooy président wu Égypte booba. Mushahidan jamalan yuqawihi, maa ngi ko booleeg nag ci baatin di seedu taar boo xam ne daf koy dëgëral, wa yulihi gaaliban, te di ko koweel pour mu gañe. Xam nga fii jamalan yugattihi, xalima bàyyi ga ma doon sottee moo ci ne mu owaat ma ne de dindil yugattihi nga def yuqawwihi. Dégg nga, yugattihi boo xam ne daf koy muur, suñ ko soppitoon rek jamaal day muuru ila yawmi diin. Déet déet. Wa ifriqiya la tartaji gayra ahmadin rasulan hada nailahu wal aqariba. Nee na Afrique nag ak coono yim ne amul ku mu war a yaakaar pour mu nekk njiite mu roy ci moom lu muy yonent bi nga xam ne ñi ko jege ci askan, ñi ko sori ñëpp ñoom la yemale ci jubal leen. Maanaam ségrégation ci Afrique muccee très bien ci dëkk. Mu ne ila baladi walhamdulillahi wahdahu wa salla alayka allahu man jaa aqiba. Xoolal nag fii, xoolal nag fii ca Madinatu Munawwara, Baay dafa dem ma ne ci at moomu ànd ak Cheikh Abdullahi rek ci waxtu daje rabita di def umra dem Medina. Muy mu wax nag ne xabaaniya xayru naasi birran wala garwa. Tax mu ne alam yaku xayral alamina wala charwa. Dem naa Madina ànd ak suma taaw Abdou, Cheikh Abdullah, mu ma yonent mi gën ji mbindee may ma mbaax lu baax yu baax. Mu ne te loolu nag tumurankeewul, xanaa du mooy gën ji mbindee, amul kenn ku ko niru, ku gën nit ñi kay kenn niruwu la, mun ngaa may nit bu baax a baax a baax tamit. Mu ne waqad jiituhu wahnan, maa ngi ko ñëwal, maa ngi egg Medina ci diggu guddi, wa shibli ànd ak sama doom ji. Gaynde mooy am shiblu, gaynde gu mag mooy bàyyi, gaynde gu ndaw ga màggagutoon mooy ay lay boobu. Man wa maa jasaa siwaana, kenn gooru fa la ku dul ñun ñaar, la da aataabihi wifqa ma ahwa. Ci buntu kër yonent ñoom waa ñaar rek ñoo fa nekk guddi ko, mooy li ma leen di ñoon sànq. Fa xaatabtu mahbubi wa kidtu li qurbihi Ixaalu liqaa xayril wara niltuhu safwa. Fa qultu wa inni mugraqun fi widaadihi salaamun ala man yarkabu tirfa wal qaswa. Mu ne nag booba bañ ko bañ gëpparikoo noona, ma wax ak yonent Yàlla moom ak sama soppe, jege gi ma jege lool tax na mu mel ni sax damaa toog ak moom ci jëmm. Mu ne nag ma wax ak moom, ma ne fekk maa ngi lab ci cofeelam, ne ko salaamun, barke bi Yàlla ak yokkam, ala man yar nekk ci ki nga xam ne yarkabu daan na war a tirfa war qaswa, fasam wa, maanaam dul-dul ak gëléemam. Déglu, tawahamtu anni qad masistu Muhammadan, dem naa ba mel ni man dafa doon laal yonent bi. Wa aanaqani jahran wa taaba li almasa, mel ni yonent dafa doon dox wanteeg man, sama ngan neex, wa taaba li. Xoolal ba muy tàggoo mook Cheikh Abdallah, daf la moomu ko feddalil, ñaan na alayka salaatullahi summa salaamuhu wa taxfadu nasli an dalalin wa an igwa. Ci barkeb julli ci yow, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ma wattul sama ngirt ba bu ñu réer, bu ñu bew. Amin. Wa waddaatuhu. Xam nga ñaan ëpp na xel. Xam nga am na ci ñi nga xam ne liggéey nañu ne ay sa bind nañ wax yu am na ko dem ba sëtam, benn sëtam Yàlla natt ko ba ñu ne ci taarix ndem wér na, mas naa naan dara lu yàq sa xel mi, génne jaaseem dañu koy caw kaamil bi, ne ko boo demee ci sa borom ëllëg neel diw moom a xotti. Loolu tàmbali ba niroowul ak fin ba. Tax nag wa taxfadu nasli an dalalin wa an igwa, insha Allah. Dégg naa fi loo xam ne ibratu rek ci Ndakaaru gii la xew, te ki ko nekk li mi ngi wax ci rajo yi toujours di waare, amee sikkiñam bu weex di kuñ ixtaram muxtaram. Nee na dafa dugg ci oto bis xawma car rapide, am xale bu jigéen bu sol lu yiwadi, am mag moo xam ne mi ngi koy bëgg a yedd. Xale bu jigéen lam poosam, génne portable ne ko am téléphone Yàlla wax ko sax. Góor gi ne ko rek muy yekk góor gi lu ko neex, dencaat portable am. Yéen da ngeen a kii nag ñu fi laa wàcc ne cëpp tànkam, kaar ba ne egg si naj ko mu dee. Xam nga loolu dara jot te bu neexee Yàlla mu yërëm. Mu ne wa waddaatuhu wa damu yajri sababatan ala xiina laa yujdi bukaau lfata jadwa. Du defaat na ko itam, waaye booba santuwa nee na ba muy tàgg yonent bi jooy na ngir sopp. Mu ne ànd ak jooy du jëriñ dara soppi bi nga xam ne mi ngi départ bàyyi fi cim soppi sopp dem la wax de. Waaye xam nga itam boo delloo ci ba muy sant Yàlla, xam nga ci ay nii boobu ma doon juñ sànq, tabibi xariba, xam nga nee na boo mënoon a photo xaqiqa, soo ma tiiree boo génnee carte ba ki ñuy bànneexoo nga cay fekk du man. Bu ko wax ne nam waxoon na sara sirruhu fi haykali urwaayi wiraasa lay jëñ. Mënoon a photo dëgg doo ma gis, moom ngay gis. Waddaatuhu wa damu yajri sababatan ala xiina laa yujdi bukaau lfata jadwa. Léegi nag ñu gaawantu Madina Munawara, lépp leer la. Wax na ne la nekk ca Riyaad yëpp, ca Najd yëpp la fa nekk. Mu ne du ne moom moo ko saaqahu, moo tax cofeelam di kii nen Riyaad ak taar ya fa nekk yëpp ak nëtëx ak jaww ju neex te lu wa hiya fi rutbati lquswa. Mu ne fa hal hiya tusfi an aqiqin wa xandaqin wa uxdin wa salin aw harin. Maanaam lépp lu méngale rek ci taar ak njëriñ ak yooyu yonent bàyyi woon fa, teen yeeg barab yi ak barabu jihaad yi, moom loolaa ko gënal. Wa taaba muqaami baada daaka bi makkatin xalaali xatimun wal maqaamu lana aqwa. Une fois encore Mu jóge fa nag ñëw, ñu ñëw Medina, ñu ñëw Makka. Mu ne muqaam ba mu def, maanaam toog gam toog Makka fan yooya neex lool. Mu ne Xatiim ak maqaam Ibrahim wéetaat mu nekk fa te kenn buuxatuwut ak moom. Nga ñëw nag tabibi qaribun, beneen bés lañ koy firi, waaye li ci nekk moom ya woy wu neex wa tax na ñëpp a ngi koy déglu. Ziyaare booba dafa wax ne benn bés dañ fa am ankay noonu rek dal di dem. Mu ne wa yawmun ka alfin min sinina a'udduhu qasira. Bés ba mu fa nekk benn bés rek ñu dellu Jëdda, nee na bu doon junni at itam gàtt naag moom. Waxoon na ko beneen yoon ne liqaa'un ka xasbi tayri lil qalbi mujib, mel ni rek daal la picc mu cob rek ci ndox jóg, noonu la gaawee ak moom, te terewul la ma doon def yëpp def na ko. Ñëwal gaaw, mun ngaa tëb ci ay mashhad ci Madina yu yéeme yéeme, mais boo eggee ci ma jox la taarix, taarix a ngi nii. Xasida bii nekk ci Sayrul Qalbi ci page 130 ci édition bi, moom la bàyyi mujj a taggee yonent bi ci aj ak umra. Sifaari ila alhaadi lidalika afraxu xiraaya liqa xayri alwara wa huwa afraxu yubashiruhu albaari limadxi wa zawrati asiru ma'i alabraaru dalika aflaxu dawaaci ishtiyaaqi lilmadinati jammatun fa jadbun wa shawqun la yazaalu mubarrixu fa tab'an uhibbu almustafa fa ishaarati ilayhi wa tawran bilwidaadi usarrixu fa yaa ma uxayla an nuqiima bi taybatin hunaaka tara nuura nubuwati yalmaxu. Xasida bi ba ñuy laata egg Medina dañu ko mokkal. Bi ñu ziyaare ba def mu waajaha, bàyyi na ma jàngal suñu ziyaare bi, te xam nañ foofa taxaw di raay ak taxaw di wax, surtout ci foofu ñu nekk moom dañ koy aaye ci alkaati yaa ngi fi. Mais kéemtaane Yàlla mooy alkaati yi bi ma bàyyi na jàngal, man tam may sàmm wanteeg la ma xam ci makkaay, ci adabul mak, ci waqaayul makaan, may wax nu xaw a suufe. Mu ne ma irfa sawta, yëkkatil sa baat. Ma ne amri ila Allah, ma ne sifaari ila alhaadi lidalika afraxu. Noonu rek benn cordon policier cerclé waruñu ngir ñu nekk fi ba ñuy pare. Loolu du karam. Moo tax mu ne nag ba ma jàngee di jàng ba egg ci fa yaa ma uxayla an nakuna bi taybatin hunaka tara nuuru nubuwati yalmaxu, alkaati bi leen yëlif, ma gis muy jooy. Mu ne Medina laa jëm, moo ma tax ma kontaan. Ma ne buy départ rek ci lay commencé, da koy fàttali lu niroo te moom lu nekk ci beneen fànn. Benn góor a mën a fi suñ sëriñ sax bàyyi laa jox radiyallahu anhu, nee na dafa am ci ab dëkk ñuy tëgg ci penc bi kay jigéen yeeg yooyu ci am fa tëgg, am ku génnee këram, ndaw su génnee këram jëm ci fecc ma, waaye comme day fecci mu commencé rek moom mag lu ko tax a jóg na seen mag lu ko tax a jóg na si commencé fecc di egg ko. Fekk nag nekk am na ab ndongo daara bu laxas moom nekk ci kër pegg gi doon waaji dem ci poma, mu dégg ñu ne ah mag lu ko tax a jóg na seen, mu ne ah kon xaaral ma toog man, waaye da mag lu ko tax ndekki bàyyi ko mën. Mu ne sifaari ilal haadi li dalika afrah, maa ngi déparé Ndakaaru rek kontaan. Xiraaye suma ngan mooy liqaau xayril wara, dajeeg yonent Yàlla gën ji mi def boo wëtte moom afraxu moo gën a bég ci man. Mu ne Yàlla daf koy bégal ci li ma ko tagg ak li ma ko ziyaare. Asiiru maa ngi dox, maa yi fekk ñi ngi ànd ak man al abraaru jaami Yàlla yu baax yi. Keroog buñ dee kenn man la, bu dee ñaar may kenn ke, bu dee mbooloo ca la. Maa ngi koy sant Yàlla. Asiiru ma'i al abraaru dalika aflahu, mu ne loolu mooy texe. Bàyyi na nag li tax muy namm Madina Munawwara dafa bari, lii jës bu la, lii shawq la, koo xam ne waxtu ne mi ngi ko topp.
Waaw, léegi kon li ma leen di kii mooy bañ jàngee woo yi ba pare, Baye Niass dafa dal di làmb poosam, alkaati bu mag boobu meloon ni ku am xaal, mu sëq xaalis dugal ko ci poosam. Ragal naa ne mooy fay xaal ba, xaalis baaxu ci xaal. Ñu dem hôtel ba, mu ne ma balaam xam nga buntu kër yonent bi? Ma ne ko maa ko xam, yaa ma ko woon. Mu ne ma dellul ba taxaw fa nag nga jàngaat fa xasida bi. Ma dellu dem jàng ba mu jeex, ma julli ñaar rakk ne allahumma shahad ne jot la ndeke jeexagu. Ma dem ci ëllëg mu jox ma ñaari nusxa ci diiwaanam ci Farat xa bu ci nekk mu bind ci ne maa ngi ko dédicacé rawdatul mutahara ci yàgg. Ma ne ko lii rek, mu ne demal ba ca rawda rek nga teg ko fa ñëw. Man simple ma noonu, ma ñëw ba ca uswaanatu Abi Lubaaba bam ne woon du ma fi jóg, damay inso ba fekk Yàlla baalu ma dama fi jóg, Yàlla baal ko mu yeewee ko. Ma dem ba foofa ma teg ñaari nusxa ya, jul ñaar rakk ne Yàlla allahumma ishhad anni balagh. Léegi nag ma dem ci ëllëg sa nag ñu ñëw di kii, il faut se tenir, ñu ñëw ndeysaan, bàyyi di tàggoo. Moom lay wax fii mu ne ma tàggu ko, munuma tàggoo, su ma rongu tuur, su ma xol jamu, waaye nag wax wax yu rafet, ñu téye ko moo tere mu egg suuf. Bañ demee nag mu ñëwaat ci jamaal nañu man bi may tàggoo dama dégg kaddu gu jóge ci rawda ne ma tazhabuuna al-aana anna, yaa ngi dem nag.
Kon nga xam naa mbokk yi nga xam ne ñoo ñu seetaan ci TFM dañuy yem ak yéen, waaye
Alfayda FM.
Alfayda, c'est la référence.
Alhamdulillah.
Alhamdulilah. Waaw mbokk yi, li mooy li nga xam ne mooy waxtaan bi nga xam ne moom lañ sasoon oustaz docteur ci waxtaan bi. Ñu ngi béggee ñi fi teew ñëpp, oustaz sang yëpp ngi nii toog, waa Medina yëpp ngi nii, ñoo ko di say élèves, say ñëpp ngi toog ci déglu.
Ba ma vérifié.
Mawlana Cheikh Mahmoud Ibrahim mi ngi toog, Seydi Abdul Malik mi ngi toog, seen taalibe bu jógee ba Ghana di universitaire, docteur en informatique, ci mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci université bu Kwame Nkrumah Université, fa la nekk di jàngale. Mi ngi toog moom itam, li muy gan moo tax ñu jagleel ko loolu, waaye ñi fi teew ñi koy sang leen ñuy jaar ñu tudd oustaz ñu delloo am kàddu.
Waaw, kon ñu mottali xasida bi wala? Kay. Waaw, la ilaha illallah. Alors xam nga li tax ma fàttaliku yee mooy ku mag, xam nga yu mag rek moom ngay mën a foree ci këram. Njëkk aj googu musuma séentu ay lijaasa ak yooyu, fekk taalibe moo gën a simple pour man. Mais bay dénk ma ñaari lijaasa mutlaq yuñ bind ba ne celeet lu may turu ki ñu ko naawee jox. Bés mu laaj ma ne ma lijaasa gi nga ñi ma la dénk bind kan la? Ma ne ko bii suma bind la, bi bindu Cheikh Mohamed Kabir Faye, mu ko rafet mbind la woon. Mu ne indi bi nga bind, ma jox ko ko, am na kum ci lijaasaan xam naa ko. Benn bi mu dénk ma ko, su may tukki sax ragal cartable bu réer, ma ne du ba bi ñuy dem Màkka nag ma yóbbaale ko. Jógee Màkka dem Medina ba ñaari fan, mu ne ma ana lijaasa gi ma la dénkoon? Ma ne ko mi ngi nii. Man ma indi ko, dalu koy remplir bu baax nag ndeysaan. Ci lijaasa yëpp, sanad yëpp ci la jiital, ci la nangam, ci la nangam. Jox ma laqab ba yonent bi joxoon Usaama, maa ngi koy wax ngir sant Yàlla, alxibb ibn alxibb. Waaw, daal di bind ba mu jeex nag, jox ma ko, signé ko ne maa ngi la ko jox tujaaha alxarami nabawi. Waaw, ñaan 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 liyel nusxa ci rafxul malaam Addiyal ma ko, ñaan ma Yàlla an yajalaka man yamaluuna bi sunnati fi aafiyatin gayri aafiya. Man nag ci rikaabu baay bu bëri ay reer, ma taseeg benn waay boo xam ne waa Suuriya la, te dafa doon wax ci tasawuf ak yooyu daal. Nit ku ma ne ko waaw yow, man de dama fekk dama bi ma bàyyi joxe lii rek, dama dem ci masjidu Nabawi, julli ñaar rakk foofee ci Abu Lubaaba, ne Yàlla sama ajag ren ji ak sama omra ji ak sama ziyaare bi, soo ko nangoo, maa ngi lay ñaan nga defal ma ko addiya Cheikh Ibrahima Niass. Du dara, waaye lii rek laa mën fi mu ne. Ma dajeeg waa jooju nag ne ko waaw, taalu bu def jaamu Yàlla addiyal ko sëriñam, loo ci wax? Ak yi waxtaan, waxuma kan la de. Mu ne ma sëriñ ba kan la? Mu ne ma anam mu? Ma ne ko mi ngi ci hôtel bii tey si. Mu ne nañ dem. Ah, ñu dem wax ko rek, mais li ko miin bàyyi ñoo yaa saydi ma taquluuna fi muridin ahda sawaba amalin lahu sawaba ibadatin li cheikhihi. Loo wax ci taalibe bu def jaamu Yàlla addiyal ko sëriñam? Bàyyi ne ko miskinun yuhdi ila al umara innama yasaluhum. Mu ne ko waaw, loolu mooy miskin bu dem di may kadu buur, daf koy ñaan. Waaye ne ko waaw, natija? Mu ne ko al ibadatu tuqbalu wa tudaafu summa tuaadu ilayhi. Ne ko ñaan jaamu Yàlla googu mu addiyal sëriñam, Yàlla daf koy nangu, fulandi ko, joxaat ko fa nag. Moo tax ma dajeeg benn waay ci gaa ñi, wax ko lu mu xamul ba léegi firi lu ma ko. Ma ne ko ndokkeel ma ci sama ñaari aj yi ak sama ñaari ziyaare yi ak sama ñaari kii, loolu laa ci jublu woon. Alors nag léegi nag loole yëpp li ko tënk mooy kii mooy aaxir xasida, aaxir xasida. Te ñëpp maanaam waxi shahid xiyaan laa leen di wax. Mu ne bëgg gi ma bëgg yonent bi tabaan la, naturellement, mënu ma ko ñàkk bëgg. Safara mënta ñàkk tàng, glace mënta ñàkk sedd, mënu ma ñàkk bëgg yonent bi. Mu ne su may junj ci moom la jëm. Léeg-léeg nag ma ne par nga wax li ma bëgg a wax. Mu ne ak a neex nga séjourné Medina Munawara, fa yaa ma uxayla an nakuna bi taybati. Yaa ma axlaa rek doy na ci neex, ak a neex, mais uxayla nag dafa neex lool. Mu ne ko foofa ca Tayba boo xoolee rek da nga gis leer ak nubuwatu. Daf ñu daan wax naan dem leen, bu ñu wàccee dem leen, fu ngeen jaar rek jàppale ni yonent mos na faa jaar, radiyallahu anhu. Bi marqadi xayri alamin Muhammadin ma'i safwatul ahbaabi zalika anjaxu. Maa nga foofu yonent bay nelaw Muhammad, te kan maa ngi ànd ak ñu baax ci soppe yi, te loolu nam tëddee noonu moo gën a réussir daal, alhamdulillah. Tawajjahtu min ahli ilayhi yasuquni wa za sharafun Jibrilu wal qalbu yamraxu. Bi mu déparé Medina jëm Dakar, mi ngi dugg otoom, yasuquni wa za sharafun Jibrilu, zahir suniru baatin la. Nee na maa ngi départ jëm ci yonent bi, suma chauffeur tudd Jibril, mi ngi mel ni dama am foofu honneur bu ma Yàlla def. Waaw, mi ngi mel Jibril mu mag ma moom lay teewlu ci Jibril mii nekk chauffeur wala. Ila xayri haadin xayri man wati asfara. Ku jubbal nit rek ci diine yonent la gën, ku dox ci kaw suuf rek yonent la gën. Wa xayri shafiin, ku rammu rek yonent la gën. Xayri man jaa yuslihu, ku indi réforme pour defaral nit ñi rek yonent la gën. Yaquluuna la taxruj li suqmin wa mahramin fa uzruka min shamsi zahirati awdaxu. Fa qultu shifa suqmi alwuquf bi baabihi an tibbi yugnini kaman zalla yajraxu. Booba nag baay xawoon na tawat, am na médecin benn wala beneen bu ko ne sax moo tee nga bañ a aji ren. Moom la junj ne dañ may naan bul génn jëm Makka ren ndax mag nga te wéroo.
Kon nag am nga ngant lu leer ni jant bi. Mu ne ma ne ko shifa suqmi, wéral suma feebar bi ngay wax, alwuquuf mooy ma taxaw bi baab yi ci buntu yonent bi ay sa yux nii nii dana doylu ma ani tibbi walis garab ak médecin. Kaman zalla yajraxu, damay mel ni ku yendoo di fàggu la nga soxla woon yëpp, du saaga nag ma mel ni ku feebar ku lot. Fa uxlidu lirraxaati wannaasu kulluhum yaruxu wa yaxdu lil xabibi wa yuflixu. Da ngeen a bëgg ma tànn nopp lu te ñëpp départ, ñëpp xëy, ñëpp gont jëm ci yonent bi, ku nekk di texe, nga ne mën naa toog fii noppul. Atruku layla laysa bayni wa baynahu siwa laylatin, siwa laylati man lii bi dalika ansar. Da ngaa bëgg ma bàyyi Layla te dox naa ba benn guddi rek ci des ma egg ci moom? Déedéet. Parce que Mouhamed Abdoulaye wul Seyd ca taggoom ko taggoon atruku layla laysa bayni wa baynaha siwa laylati inni idan la saburu, moom la ci dugaloon. Shafa suqma bal ahya biduni takallufin lil qurb wal massu shifaau lmurawixu. Yonent bi moom yàgg naa barkeem, yàgg naa faj ku feebar, tekkal na sax des ngir mujiza. Jege ko wala laal ko rek yàgg naa wéral nit. Ma ngi koy yaakaar. Alaa ya rasulallahi jiitu mualliqan alayka shu'una almuntamina wa ashrahu. Mu yóbbu nag suñ dossier yi ñun taalibe yëpp. Mu ne ko alaa waawee ya rasulallahi, yonent Yàlla bi, jiitu man de ñëw naa mualliqan mbir mu may aji aj alayka ci yow, wékk la ko shu'una almuntamina, mbiri problème mu mboolem ñi askanu jëm ci man, wa ashraxu tama di la ko saraal di def plaidoyer. Fa axiru mabuusin wa awalu shafiin wa awalu man yaalu ljinaana fa tuftaxu. Yow la Yàlla njëkk a yónni, yow yaay njëkk a ramm, ndaxte li wér ci sunna mooy bu ñëpp dajee balaa Yàlla atte jaam bi, yónnante yi ramm pour ñu atte leen, bokkut ak kuñ daan ñu ramm pour nga mucc. Wa awalu man yaalu ljinaana fa tuftaxu, yow yaay njëkk a départ tiim aljanna ñu ubbil la. Wa inni muhibbun xaadimul baabi shaa'irun, man mii nag amul sikk, sa soppe laa, sa liggéeykat laa, maa ngi ci bunt bi comme bëkk nekk woykat laa bu lay tagg. Wa arjul tifaatan laa udallu aslax, maa ngi yaakaar nag bu ma la woyee jooru ba nga geesuma nag. Geesuma mooy nga li gars yi dana wax nga def ma ci dara, nga xam ne du ma torox mukk ci sama dund bi, sama mbir du lëndëm. Ida tuftu xawla al arshi walxaqu fawqahu wa qad xaafa kullu rusuli kullun yusabixu malaikatu rrahmani wa rusuli kulluhum yajuluuna baxsan an shafiin yurashaxu ila an aqarru bayna nuuxin wa aadamin ila. Mu ne ko nag benn bëccëg, mu ne ko nag buñ demee ba nga xam ne Yàlla toog na ci gàngu naayam ga arsh, toog ga Yàlla ci moom, yow nga wër ko, fekk yonent yi sax nga ci ñëpp ngay sàbbaal, malaaka yi ñëpp ñu ngi wër di seet ku mun a ràmm nit ñi, ku ñuy tabb pour nga ràmmu. Ñu gis ne daal ci diggante Nuuxu nag Aadama ak Muusa ak Ibrahim, te dëgg gi leer na nañu keroog, wa Isa almasih wa huwa ruuxu ilahina wa kalimatuhu najul batuli wa afsahu bi anna habiballahi Taaha Muhammadan shafiu lwara almaqbulu yunji wa yamnahu. Ñëpp d'accord ne huwa laha, mu ne ana laha. Ñu ne kon nag moom mooy soppe Yàlla bi, mooy Taaha, mooy Muhammad, mooy ramm ñépp, Yàlla nangul ko ramm ga, mooy musle, mooy maye, ndax mu fawad la. Mata qumta wasta al anbiyaai mushaffaan hunaalika ashdu bithana wa ulawixu. Boo taxawee nag ci bésu ndam boobu, yonent yépp a ngi taxaw, nga xam ne yow macha Allah, man booba nag man tam laa lay bàkk jooru te di la joxoñaale. Hunaka tadakkar ya shafiu muqassiran asira garamin fiika yashdu wa yamdahu. Booba maa ngi lay ñaan nga fàttaliku koo xam ne gàttañu na fa mu bëggoon yeggu fa, koo xam ne dafa la sopp ba cofeel gi def ko jaam ci yow nag, ma ngay woy, ma ngay tagg. Fa innaka awfa nnaasi ahdan Wa dimmatan, ku moo ku mu yaa ko gën a mottali kóllëre. Wa akmaluhum xulqan wa asqaa wa asmaxu, ñëpp yaa leen gën a mat jikko, yaa leen gën a tabe, yaa leen gën a mun a maye. Moo tax waaye ba mu ñëwee yonent may ko, dafa daw ne ka ma gis maye ga muy maye ragalul ñàkk. Wahabta walam taxsha iftiqaaran wa faaqatan fama samaxat nafsun bima anta tasbaxu. Maa la gis ngay maye, ñoo la gis nit ñi ca sa jamono ngay maye, maye koo xam ne ragalul ñàkk. Bakkan benn mënta joxe, mënta tabe joxe yow li ngay joxe. Fa kam akarin kam min qanaatira marratan wahabta ila al aadaai wal kullu yafraxu. Yàgg ngaa dajale alal ju bëri, gëléem yu bëri, qanaatira mu qantara ci alal, maye ko benn yoon, may ko sax say noon, ñëpp bégg naa buñ amee meram noon. Fa fi kulli xayin xad xabatta bi naamatin ila kulli aqsa nnaasi juuduka yutraxu. Gàdd gu ne dugal nga fa ay may, ka gën a sori sax ci askan wala dëkk, say may yegg na ci moom. Fa hab lii amaanan ya rasulu wa asqini min alxawdi kaasan laa ura awdu akdaxu. Kon nag ma lay ñaan moo yal nag ma may kóllëre ak sécurité ak garantie, yow yonent bi, te nga nandal ma ca sa xawdu ba Kawsar, kaas boo xam ne su ma ko naanee rek dootuma sonn mukk. Wala baada taamirin ala nahji ahmadin wa atbaa'ihi laa'iina qaadu wa aslahu. Beneen xabaar a ngi boo xam ne xëy na ñu bëri xamuñ bayti bii, xasida bi yëpp ko mag. Bi may jàng ba egsi ci fa fi kulli xayin fa habli amaanan kaza kaza kaza, foofu damaa jooy, xaw ma lu ma jooy. Ci ëllëg sa ba yokk ci wala baada taamirin, mu ne loolu nag gannaaw dundu goo may dundal ala naa ci ahmadin, ma nekk ci yoonu yonent bi, wa atbaa'ihi laa'iina qaadu wa aslahu, ñi jiite nit ñi te defar leen. Waaye bàyyi itam moom xam nga mënta nëbb kii may jàngal ay gan yu fi ñëw, bàyyi na waaw bayti bi masque baraam ngi tax ma yokk ci du'afa yi quoi, ndax wax ji dafa niru waxi tàggoo. Wa sitrin jamilin summa afwin wa rifatin, nga boole ma ci sutura su rafet lool ak jéggal ma, yëkkati suma mbir. Wa fawzin ak texe, wa ridwanin ak ngërmaane, min Allahi akbar min al xuldi am laxu, nga xam ne Yàlla kum gërëm ba dugal aljanna, wa ridwaanu min Allahi akbar, moom la junju ne wa ridwanin min al xuldi am laxu, xam ne moo dàq nekk aljanna. Wa ru'yati rabbil alamina bi daarihi mazidan ala al xusna wa rabbuka am naxu. Te sax boole ca seedu Yàlla gis ko ca kër aljanna muy ziyaada. Waaw, xusna mooy aljanna, wa ziyaada mooy gis Yàlla. Fa diinuka diinu lxaqi qad dalla sa'yu man yuxaawilu itfaa nuurihi kayfa yanjax. Islam mii sa diine ji nga indi mooy diine dëgg. Képp koo xam ne yaa ngi koy jéem a fay leeram nga, yaa ngi jéem a fay leeram nga, sa sa'yuka sa'yun daa'iun kayfa yanjaxu. Kuy bugg a xeex l'islam ba fay leer ak Yàlla gi, nag ngay amee succès, am najaax? Te Yàlla noonu wallahu mutimmu nuurahu walaw kariha al kaafiruuna walaw kariha al mushrikuun. Ramaw waxya mawlaana wa kaadu wa zaxrafu sa yaatihimu xizyun wala dahra yabraxu. Am na noon yoo xam ne nee nañu waxyu gi, alquran ji, diine ji, ña ngi koy sikkal. Ramawhu bi aabin, maanaam fexeel nañ ko, ràbb nañ waxi caaxaan ba bërki démboo njaay ay scénario ki ay film caaxaan. Mu ne sa yaatihim xalsina dikkal leen xisyun toroxte, wala yabraxu, te dootu dañ mukk a dahra diiram jamono. Bu leen Yàlla jàppee ci loolu dootu leen ba mukk. Junuunu leninin wal karadiina zahirun fa amantu bilmaxi dalali wa ufsixu. Nee na Lénine ma jiite woon révolution ba Union soviétique jaaroon ba daani César ya, ba tabaxoon nguur gi ñu daan weddee Yàlla mutlaqan, dem ba am doole lool, am nañ sax doole waaye nag tas nañ. Mu ne Lénine moomu doon dàq Yàlla, nee na ndofam nga moo cardinal yi wax lu mel noonu itam ndof gu feeñ la, nëbbuwul. Mu ne man nag gëm naa yonent Yàlla Muhammad ki far réer, wa ufsixu, te dama koy wax ca kaw nëbbum. Moo daf ne wa man axsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qaala innani min almuslimin.
Mu ne wala yaani hakada du ma ko nëbb. Fa amantu bil mahi dalali wa ufsixu wa ana min al mu ne lada arafatin qad tatahartu saafiyan li malqa karimin baabuhu yatafattaxu. Arafat sangu naa sangu boobu nga xam ne amul ragg, saafiyan mbir mooy aji sell wecc ngir dajeeg borom bu tabe bi nga xam ne baabuhu buntam ba yatafattaxu day continuer di ubbeeku. Ramaw ni lada ramyil jimaari wa axtaw ana diddu iblisin walam aku abrax. Beneen bayte ngoog boo xam ne dafa am portele bu ci war a ànd. Mu ne ramaw ni sànni nañ ma lada ramyil jimaari waxtu wa ñuy doon sànni jamaraat yi wa axtaw waaye juum nañ. Am na ñu doon sànni jamra seen xeer mooy jamma, ñu ne dañuy sànni seytaan te man maay noonu seytaan, ñu bàyyi seytaane jamma, mu ne juum nañ. Ana man diddu iblis, maay noonu iblis, walam aku abraxu te duma dañ mukk tekk noonam. Noonu la ko waxee. Xam nga dañ naan rajmu seytaan, ana xam am na ñu sori te ñoom seen yoon dañuy sànni rek. Am na ci xew laal bàyyi nag xool moom ni mu ko kilee. Mu ne ba ñuy jam, ba ñuy sànni jimaar yi di sànni seytaane jam jamaale nañ ba ca. Mu ne juum nañ ndax maay noonu iblis te ñu ne iblis lañ ñëw di sànni. Ci way du rafet la, waaye terewul lam leen fayee wa asalu mawlaana yaummu jamiahum bi rahmatihi kay ma yafuuzu wa yuflixu. Waaye même que sànni sax jàmma ak ñi ci des ñëpp, maa ngi ñaane Yàlla suñ borom mu matal leen ñoom ñëpp, sotti leen yërmandeem ndax ñu texe, ndax ñu texe. Maanaam di ñaanal Yàlla ku la sànni xeer. Gis naa fa gannaaw gi tubaab bi ñuy wax Roger Garaudy te mu tuub te nekk jullit buy défense l'islam la ci mën yëpp fi mu ne ah moom dama ko gis am ku sànni jam ko moom sax nàcc na. Tuub fi rahimahullah, naam, rahmatullah alayhi. Mi ngi ànd ak jabaram mais jam nga naqariwu ko. Waaw, ma nga amul ci benn gêne. Ma fàttali ko bàyyi sama xel nag, ma ah yow de doy na la màggaay tey fàttali nga ma bàyyi te tuubee nga. Nauubu bi su'lin kulluna wa salaamatin ka aadati xayri nnaasi wal urfu aslahu. Mi ngi ñaan Yàlla nag Yàlla na ñibeeg jàmm ci aj googu ànd ak lañ doon ñaan ñun ñëpp nag, ànd ak itam jàmm rek. Noonu la yonent bi mooy aadaam, ku fa ñëw da ngay am la nga doon wut ñibeeg jàmm. Wal urfu ta mbaax guñ mbaaxoo aslahu moo gën a baax, moo gën a yiw nga continuer ca. Waddaatuhu la astatiu wadaahu, mu ne ma tàggu ko nag moom yonent ci yor yor boobu ma leen doon wax. La astatiu munuma attanuma wadaahu ak tàggoom. Yara daw na addamu rongoñ bi min nii jóge ci sama bët, wal fuaadu te xol bi mujarraxun mi ngi mel ni luñ jam. Wa inna alladi radda alkalima li ummihi sa yarjiuni lul man minna wa afraxu. Yàlla ma nga xam ne moo delloo woon Moussa yaayam gannaaw buñ ko sànnee ca nahru Niil, ah dina ma mës a delloo ci yonent bi ma kontaan. Delloo gi nu neex Yàlla mu def. Wa awdan li batin qad alawna bilaadahu, ba ji itam laaj na asbaabu nuzul. Wa awdan li batin qad alawna bilaadahu wa naaru ishtiyaaqi lil madinati talfaxu. Xam nga dañu aj ba pare dem Xartuum nekk gan ak nguur ga, war a dem nag Abu Dhabi ak Qatar. Xam nga avion bi day naawaat ci Madinatul Munawwara. Bi ñu annoncé ne des na ay minutes ñu tiim Madinatul Munawwara, bàyyi na ma anta plim anta xaliba ma jox ko mu daal di bind ñaari bayt yi ne wa awdan li batin beneen yoon comme fañ commencé woon xad alaw naa naaw nañ tiim bilaadahu Madinatul Munawwara kër yonent bi. Mu ne wa naaru ishtiyaaqi te safaraw sopp gi ma ko sopp namm ko lil madinati talfaxu ma ngay tàkk. Mu ne salaamun ala kanzil baraya alladi gada bihi lkullu fi daarayni yanju wa yarbaxu. Mu nuyu yonent bi nga xam ne ñëpp ci moom la ñuy joxee ci àddina ak alaxira. Ba mu koy bind mu bind pare ne ma njiitu nguur yi ñaare bu ñu naawee tiim réew moo xam ne seen xarit lañ, dañ leen di yónnee télégramme nuyu leen. Mooy lii ma def yonent bi baat pour baat maa leen ko nekk.
Alayka salaatullahi summa salaamuhu ahubu wala shakwa wa Taaha almusarrixu. Mu julli ci yonent bi nag, jottali ko ci ne Yàlla naa ñibbeeg jàmm te dum te benn tawat dootu fi des, te yonent mooy ki mun a yewi nit yewi gu mel noonu. Alayka salaatullahi summa salaamuhu mada dahri Taaha alhaashimi liya marbaxu. Mu julli ci moom yonent ne ko Yàlla na nekk tonowaayam ak bénéfice am moom Taaha alhaashimi mada dahri. Alayka salaatullahi summa salaamuhu. Mu ne ko min abaina shummi alladina qad awdaxu. Maa la nuyu, maa julli ci yow, uutu ci suñuy baay ñu kowe daraja ñooñu ñi nga xam ne ñoom leeral nañ, qad awdaxu, leeral nañ diine ji, leeral nañ njàng mi, leeral nañ dëgg gi. Alayka salaatullahi summa salaamuhu wa nagrifu min bahri rasuli wa nanzaxu. Mu ne ko maa ngi julli ci yow, bëgg barke bi ñëw ba nga xam ne dañuy tànq ci géej ak yonent bi, dañuy root ci géej ak yonent bi. Man nag seetlu ma ko, waaye sëñ Maamun rahimahullahu mu ne ma bi ñuy jàngal ay kilifa ci Xartuum xasida bi, mu ne bi ma eggee foofu wa nagrif min bahri rasuli wa nanzo, mu ne dama ko booleeg nii, mu ne moom man gisuma ko, mu ne waaye bàyyi muñ na. Alhamdulilah rabbil alamin, allahu akbar. Wa nagrifu min bahri rasuli wa nanzaxu. Alayka salatullahi thumma salaamuhu ilayka wa fi bahri lhawa laka nasbaxu. Julliyaat ci moom yonent, won ko ne ni ma bëgg a mel daal ci sopp la mooy muy ak géej, ma di ci féey rek, ma di ci féey rek. Alayka ma al Ali alkirami wa sahbihi baqiyatuhum xayrun bihi alwaznu yarjaxu. Mu julli ci moom ak waa këram ak saaba yépp ci tëdd ñoo ñëpp nga xam ne seen barke lu baax la loo xam ne buñ peesee bu ca tegoo mu diis ñu gañe. Alayka salaatullahi summa salaamuhu mada kawnina bil Mustafa al qarmi nafraxu. Julliyaat ci moom yonent, julli goo xam ne nag day dem dem fekk rek ñi ngi bég ci yonent bi ki Yàlla tànn rek. Foofu la xasida boobu yem. Defe naa ne mun nañ ci yemal waxtaan wi, di dellu di wax ne ñi gërëm Yàlla, di ñaan Yàlla mu fayal ñu bàyyi, di gërëm ñi fi teew ñëpp, et surtout nag di gërëm suñu doom Abdoulaye nga xam ne ba invité nañu daaw, Yàlla def ñu ñëw ren itam mu invité waat ñu. Te ku ko gis di nga xam ne maanaam bég na ci jëf ji. Ah, nit nag daan naa dégg bu ñu nekkee ci dëkku yaaram yi, bu amee ku ñu gërëm bu ne la shukra ala waajib, maanaam ala waajibin, waaye daf koy wax ne ah la shukra illa ala waajibin. Waaw, def lu la war jar sa sant, bàyyi la déedéet, def lu la war rek a jar sant. Buñ ne ko mu ne ngir bëri ñi def ñi defut li leen war. Na Yàlla yokk mbëggeel bi ci Yàlla, na Yàlla yokk tawfiix ci mën a tarjama bëgg lu baax, imkaaniyaat yëpp daje te yaatu, te Yàlla may ñu tëbb yoo xam ne ci barke weeru gàmm wi, ci barke gàmm ci boppam, ci barke Baay mi ñu ci xuusal ñun, ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci barke anfaas yi nga xam ne ñoo nañ fi te Yàlla rek tax. Yal nañu Yàlla xool ba nga xam ne Bàyyi nee na Yàlla dina xool jaamam ci barab gërëm ko te dootu ko mere mukk. Yàlla ci jaji bi bopp mu tàlli ba yóbbaale Medina, tàlli ba yóbbaale mboolem soppe yi, ba ka ma ca ka gën a sore ci ku ma ci xam ci ñun ci taalibe yi. Maa ngi ko gisee Faas, ma ne ko foo dëkk, mu ne ma Kujuraat ca Hind. Mu ma yow nag, ma ne ko man Sénégal. Mu ne ma ci fan, ma xam ne xam na dara ci Sénégal. Ma ne ko Kaolack, xam nga lu ma tax? Mu ne ma Baraka. Kon de dëkk nga fu barke, ndekki taalibe Baay la, muqaddam bu nekk Tanzania ci moom la dara. Ba mu na ñamaas ñamaas rek am indonésien yu ñëw nuyu ma, maa ngi toog ci benn canapé ci wetu ascenseur bi ci hôtel bi ci Fass, ndax ascenseur bi dafa tuuti woon te man ma bëgg a toog ba mu fiix. Ñoo ñëw nuyu ma, yow foo Ma ne fu ngeen jógee? Ñu ne Indonésie, jóg Jakarta. Yow nag ci arab? Ma ne ko Sénégal. Fenn Sénégal? Ma ne ko Kaolack. Kooku moom dafa àll. Mu nekk ki mu àndal jox ma téere boobu, waaye jox ko téere boo xam ne daanaka daal war naa mun 400 paas. Ñu taalib ko ci arab di raddu ñuy fonte wali yi. Mu jox ma ko rek sans commentaire. Man tam bon boobu taruma sax foofu. Ma yóbbu suma néeg, ubbi page bu njëkk bi, ma gis photo Baye, gis photo Ahmad Sukayri radiyallahu anhu, gis photo Abdoulaye, gis silsila zahabiya, nekk waa ji taalibe Baye. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alfayda, c'est la référence.
Waaw kay, alhamdulilah mbokk yi. Am na dañuy tëjee rek fi ñu ko dooree woon. Alhamdulilah, yaakaar nañ ne loolu la am na. Lii la Cheikh Abdallah Mountakha bëggoon ba tax mu amalaat muy deuxième édition bi. Gis nañ